Américains yoo xam ni pare nañ pour def ko. Ba ñuy def ca Ndar di ko exporter Europe, mën nañ ko def foofu ci Xelkom ak feneen ak feneen. Donc loolu programme boo xam ne bii bu ñu ficelé la, bien conçu, nga xam ne ñi koy def ay experts lañu, ñëw jàngale ko, transférer technologie bi, transférer xam-xam bi. Parce que boo transférer technologie bi te xam-xam bi topp ca, ëllëg ñi koy def mën nañu am jafe-jafe. Moom la ñuy wax transfer of technology and know-how. Noo koy defee. Kon loolu suñu gouvernement yi depuis Senghor ba tey jii, daanaka boo seetloo li tax politique bi jëm ci ndaw ñi di échouer mooy ndaw ñi dañoo am perception que ne bay yëfi kaw kaw la. Waa kaw
gi développé yëpp pratiquement mbay ñu
Sëñ bi, américain ñay bay dañuy bay seen Rolls Royce garé ci wet gi. Fa ñuy Fa la ñuy defee élevage.
baykat yi ñoo ëpp xaalis.
Maintenant loolu da ngay def agro te fi nekk nii gouvernement bi war naa jël ay mesures yu drastique ci lii ma lay waaj a wax nii. Ndax moo indi woon jëye ca réew Mugabe. Jël nañ 100 000 hectares. Loolu benn exemple la ci Zimbabwe. Jël nañ 100 000 hectares jox ko benn nit, benn nit jox ko titre foncier. Wallahi nazim, te politiciens yi waxuñ ci, te suuf yi ñi ngi dem.
Fii Sénégal?
Sénégal, Sénégal. Ka ma ko wax ma nga biir Dakar, ab suma benn xarit la, ab libanais la pour être plus précis. Jël nañ 100 000 hectares jox ko benn nit, jox ko titre foncier, te déggoo ci benn coow. C'est passé inaperçu. Te ñi ngi chinois yaa ngi ñëw, indien yaa ngi ñëw.
Justement sëñ bi, foofu laa bëggoon a dugg sax, ndax ni nga ubbee débat bi am na solo trop. Sénégal, suñu borom jox nañu lépp pour ñu mën a dem, ñu mën a réussir. La population est jeune, wax nga ko sànq. Jeunesse bi rek ressource la. Beneen bi si des, am nañ ndox, ni nga ko waxee, am nañu jant, am nañ suuf su doy. Leneen ñëw dolli ko si. Te je me rappelle ay at si ginnaaw boobu waxaguñ ko woon sax, sëñ bi toog si plateau bi fii wax ñu ni Sénégal benn réew ëpp ko pétrole, benn réew ëpp ko gaz. Loolu mu ngi commencé feeñ ba fi mu ne nii. Gis nga moo xam l'Occident, la Russie, la Chine, ñëpp ñu ngi chérir en tout cas sunu réew mi wala njiitu réew mi. D'ailleurs bi si mujj, le président de la République si Macky Sall, en même temps di président de l'Union africaine, xam nga invité nañ ko si sommet G7 bi nga xamante ni mooy juróom-ñaar ñi ëpp doole si àddina bi. Invité dinañ ko si. Olaf Scholz mooy le chancelier allemand, bu mu fi jógee yàggul. Le président français recevoir na ko fi yàggul. Yooyu yëpp, même Russie, Vladimir Poutine, Macky dem na fa yàggul dara. Yooyu yëpp ñu ngi wax naan c'est le pétrole et le gaz mooy le Sénégal est l'alternative en tout cas du pétrole, du gaz russe. Contexte boobu yëpp, naka nga ko mën a jàngatee?
En 2002, 2003, lay wax ak ku kawe ci département d'État. Moo fa demee, mu ne ma naar yi dañ ñoo sonal, Middle East dañ ñoo sonal ci approvisionnement en énergie bi. Ñu ngi xool alternative. Ñu ko doon xool ci ñetti réew: Sénégal, Sao Tomé Principe ak Sierra Leone. En dehors du fait que Sierra Leone bi mu mujj tudd di woon naa fa financement, dañu am jamaa ak yeneen ak yeneen. Gis nga jamaa bi reine Angleterre bi am ci mbaxanaam moomu bu cher boobu, maam Sierra Leone la jógee.
Reine Elisabeth.
Donc ñu ne Sénégal, Sao Tomé Principe ak Sierra Leone mën nañ approvisionner États-Unis à hauteur de 30 % ci les États-Unis soxla ci consommation en pétrole et en gaz. Or États-Unis boobee, boo ko seetloo jamono yi may def recherche yi, ñi ngi woon ci 20 millions de barils jour lañ doon lakk.
20 millions de barils.
20 millions de barils jour la États-Unis doon soxla. Boo diviser loolu par trois, kon da ngay xalaat ne kon Sénégal war na am 10 % de 20 millions de barils jour. Pétrole rek laay wax, waxaguma gaz. Waaw, kon nga seet ne kon ñoom américains yi ba ñuy xalaat loola, booba yëf yi feeñagut. Ñu waxoon loola ci ay plateau.
Ne suñu diggante ak Mauritanie daraa nga fa, Touba googu daraa nga fa, offshore bi, géej gi daraa ngi fi. Ba ñu génn dañu ne kii moom da ngeen ko war a génne ci langue politique parce que xamut li muy wax. Loolu la ñu waxoon booba. Yàlla def yëf yi feeñ, ñu invité président Macky Sall ak président bu Afrique du Sud bi, comme woo leen comme invité d'honneur. Président Macky Sall, bu ñu ko invité, dëgg la, moo nekk président Union africaine, moo nekk président en exercice, waaye pétrole beeg gaz bii nga xam ne monsieur Poutine tëj na ko, mu jëm si Europe. Noonu lañ xool nu ko Sénégal di war a remplacer en approvisionnement. Loolu moo tax chancelier allemand bi ñëw fii. Loolu mooy ñuy def lobbying, intense lobbying la ñuy def, lobby yu bëree bëree bëri. Maanaam moom am na soxla, Sénégal am na soxla. Ah, léegi boo seetloo Libye, c'est vrai que contexte yi bokkul, ambition yi bokkutoon, parce que Kadhafi dafa am lu mu bëggoon ba tax ñu dem créer fa chaos. Tas Libye ba tey mënuguñu am président bu légitime. Mais fii nga xam ne li ñu wër lépp dafa yëngu, Guinée dafa yëngatu. Mali dafa yëngatu, Burkina dafa yëngatu. Donc ñun bu dee dafay am lu ñuy revendiquer, y a juste raison, comme marche yi ñuy def yi nga xam ne c'est un droit constitutionnel. Buñ ko waxee, nañu bàyyi xel ci ne nag leneen mën na cee rax. Effectivement, leneen mën na cee rax, de telle sorte que su fekkee ne ñoom dañ ne am nañ renseignement comme au lieu d'information, comme quoi que ne am na ay forces occultes, nañ bàyyi xel ci loolu, rawatina période Tabaski gi ñu toll.
Ñun la circulation même arme blanche yi circulé.
Ñu ngi féliciter opposition bi comme pouvoir bi ci le fait que bàyyi nañ ko tey.
Waaw, si loolu moom bëgg naa Mbacke duñ si yem, dinañ ko développer si deuxième point bi.
Gis nga tey su fekkoon ne marche bi amoon na tey, ay samba buy rax ci danañuy foqar ci jur gi, ñooñu dañuy reyante. Duñu bàyyi ñu jël seen jur.
Dëgg la, c'est vrai.
Donc xalaat ko sax moo doonoon li mënoon a ñàkk ci période Tabaski bi. Waaw, donc loolu te loolu nag li ko xëy dinañ ci ñëw. Li indi loolu lépp mooy ay loi kii.
Tolluwaayu politique
article kii sëñ bi doy na waar, sëñ bi doy na waar. Maanaam li nga xam ne moo ñu war a dundal muy baykat yi, ñi nga xam ne ñoom la ñu war a taxaw muy étudiants yi ci ay branches scientifiques, ñu war a mën a dem compétir, te xam naa ñu xeriñ ci informatique, IT, information technology, ñoo ñu war a dimbali. Daanaka amu fi, gëj na maa gis benn revendication bu wax ne étudiants yi kat dañ leen a war a defal ay concours, ñi ci gën a xarañ ñu may leen bourse ñu dem MIT wala Harvard wala feneen. Mësta am, déggaguma ko. Waaw, donc problème politique tout le temps moom la ñuy wax.
Moom la ñuy wax.
Waaw, c'est si bien que war nañoo xool daal ñun suñu posture.
Effectivement, dinañ ci ñëw gën koo yaatal, mooy situation politique en tout cas nationale bi, dinañ ci waxtaan bu baax a baax. Ba bëggoon ñu dellu si waat si pétrole bi ak gaz. Wax nga fi sànq ñetti dëkk yi ngi fi lim: Sénégal, Sierra Leone, Sao Tomé Principe.
Sao Tomé.
Donc di c'est paradoxal, ñetti dëkk yu daanaka bokk si dëkk yi gën a ñàkk, gën a ndóol si àdduna bi. Suñu borom dimbali leen ni mu leen dimbalee, maanaam ñu am ressource bu mel nii. Mun nañ ñëwaat si sunu réew di Sénégal, moo ñu si gën a yitteel. Wax nga sànq sous région pratiquement fépp yëngu na. Sénégal, dëkk yi am doole yëpp fi mu ne nii ñu ngi ko bàyyi xel di ko teg bët. Malédiction bi ñuy wax si wàllu pétrole, gaz, yenn ressources naturelles yi, sëñ bi daf ko tiit nañ ni dina ak si réew mi wala nu ko sëñ bi jàngatee bokk?
Man day gëw ma ne, xam nga, malédiction mooy jéyya wala ku ñu ŋàññi wala ku ñu alkande. Alkande daa am lu koy sabab. Suñu borom doomu aadama la gën a teral, wa laqad karramnaa banii aadama. Su malédiction amee, doomu aadama mooy enclenché malédiction boobee ngir xëccoo, ngir maa fii toog doo fi ne, kii ne maa fi du ma fi jóge, maa fii ne. Malédiction bu amee rek, ay nit ñoo ne ci ginnaaw malédiction. Comme su fekkoon ne tey dañu wax ay institution forte, institution ay nit ay ne ci ginnaaw, nañu xool waajal ñi toog ci institution yi nga xam ne mën naa indi jéeya, nu ñu leen di fay pay mu ko jar.
Bu ñu fa xasee toog, kenn mënta leen a génne ba ñu ñoom ñi am courage yu wax dëgg bu wax dëgg jotee, ngir bañ a yóbbee askan wi njombe. Donc loolu buñ ko defoon, parce que ki nekk Conseil constitutionnel wala Cour constitutionnelle, man sax jàpp naa ne Cour constitutionnelle lañ ko waroon def. Dañu war a dem foofu.
Lire conseil.
Wala Cour suprême. Ña fa ne nga xam ne buñ leen xasee fal jeex na. Buñ ne woon buñ leen falee jeex na, lii lañ leen di fay, donte buñ leen wàccee lii lañ leen di fay. Ñooñu dootu am benn enjeu, defe naa ne ci bu ñuy seet, duñu seet seen diggante ndax ak ki fi toog président de la République, ndax kooku mën na leen wàcce ëllëg wala déet. Parce que dootu lu ñu li ñuy bëgg mooy servir seen pays ngir démocratie avancée. Sëñ bi, démocratie, sëñ mag bi junjoon na ko, li nga moom, li nga bokk ak ñëpp, agal sa yoon doonu dara.
Nekkul, waaw.
Lii mooy démocratie. Ñeenti kenn la ci ni ko tubaab yi tëggee ñoom seen démocratie. Seen démocratie nag mën naa bañ a bokk ak suñu bopp, mën naa bañ a bokk ak suñu bos.
Bos, c'est vrai.
Mooy majorité buy gouverner, mooy pilier bu njëkk bi. Buñ dee voté 100, comme 51 yaa am majorité, waaye ña cee tegu di minorité am nañ droit ak yelleef. Muy ñaar. Minorité maanaam mooy droit de minorité, majorité buy gouverner ak droit de minorité. Ñetteel ba di participer dans les instances de décision, mooy kujje gi nga xam ne ñu ngi ciy jublu, muy législative yi, te ñu war faa dem di voter ay loi. Lii coow li yëpp ay loi la. Kon kii voté war naa nekk ci niveau boo xam ne war naa mën a voter loi bu intelligente. Apartheid loi la woon, colonisation loi la woon, esclavage loi la woon. Donc loi boo xam ne bii bu tegu ci dëgg la, moom la ñu war a voter. Te ñi koy voter war nañoo am niveau pour xam li nga xam bi askan wi nga xam ne ñoom ñooy war a tëral sartum réew, constitution boo xam ne bii ñoo ko bind, mu jóge ci ñoom di dellu ci ñoom. Loola bu ñuy tëral loi yi war nañ cee seet. Tey jii mësuguma dégg ñu voté loi ne ku jël 2 millions de francs CFA ci keesu état dootoo liggéey ci état pendant 15 ans.
Effectivement.
Ndax mas nañ ko voté? Kenn mësu ko voté. Waaw, nañ voté loi yu mel noonu. Ku jël 1 million de francs CFA, ñu tegal daan yoo xam ne yow dootoo liggéey ci état, muy benn, danañ yàq sa sécurité sociale. Mesures yi su sévère, kon nit ñi dootuñu sawar ci xëccoo.
Effectivement.
Parce que xëccoo bi li ko war lépp mooy jort nañ dañoo mën a am accès ci ay fonds.
Effectivement, lu waay neex def te du C'est ça le problème.
Du mujj fenn. Lu waay neex def mooy jël gi denc ko war te du mujj fenn. Mais tubaab yi ñuy wax itam ñoom seen bopp naan wax bonne gouvernance ak transparence. Am na fi xaalis yoo xam ne yii fii la jóge génn dem ci compte offshore yi. Mais tubaab yi lu génn Sénégal xam nañ ko, fu mu wàcc xam nañ ko. Bu ñuy def xaaj des biens mal acquis, damay wax ak seen benn xarit ne ko: waaw yéen, waaw, président Macky Sall lu tax yónneewul fi ñuy wax BVI, mooy British Virgin Island? Man de xam naa ne dara nga fa. Lu ma def ba xam ko. Kon nañ seeti, nañ xool fi xaalis bi jógee ak barab ba muy dem. Amul benn centre offshore bu ne ci àdduna si yoo xam ne tubaab bi, nit ku ñuul sosul benn centre offshore, point. Offshore banking, nit ku ñuul sosu ci dara.
Lépp tubaab yi la.
Lépp tubaab yee ko sos. Kon nag bu ñuy wax ay bonne gouvernance, transparence, accounting, rendre compte, yooyu sëñ bi nañ ko jël au sérieux, jàngal ko gone yi.
Effectivement.
Nañ ko jël au sérieux, jàngal ko gone yi, parce que bu gone gisee ñu ne 50 milliards, dégg nga maam, nit jël na ko, jékki-jékki jël nit ki denc ko 3 weer daal di koy génne.
Effectivement.
Te duñ ko topp, ça pose problème. Ça pose problème. Donc pétrole beeg gaz bi nga xam ne tey jii moom am na Sénégal.
Yan ñooy enjeux yi nekk ci pétrole bi ak gaz bi?
Maanaam Europe dafa soxla gaz bu bari, dégg nga. France ndax am na pétrole, ndax am na gaz? Ok, Gazprom France nekkoon, xam nga France amul gaz, waaye fexe nañ ba doon une société bu amoon doole boo xam ne bii la muy jëli mën na koo jaayaat sax Sénégal, te fekk na Sénégal mu koy jaay fa la ko jëloon, donte commencé guñu externe, mais damay jox exemple rek noonu.
Donc Gazprom mi ngi Russie, ah, mi ngi, mais damay jox exemple ni rek.
Effectivement.
Donc su fekkee ne tey jii enjeu yi dañoo xam ne Europe soxla na gaz, Poutine, à cause de la guerre en Ukraine, tëj nay robinet, mais boo gisee ku daan utiliser drogue, njekki-jekki xañ ko ko, day dof. Dañ koy yóbbu ci centre de réhabilitation.
Effectivement.
Donc fi mu nekk nii, Europe faw mu dof, ndax faw mu jëlee gaz bi fenn, te Sénégal jege na. Mu ngi ci Atlantique bi, n'est-ce pas? War nañ ko fee mën a jële si léegi nag, te li feeña ni.
Li feeñandi.
Li feeña ni mooy am na neuf blocs yoo xam ne mi ngi ci biir géej gi. Waaye la feeña di suñu diggante ak Mauritanie, te Mauritanie ëpp la ñu ca. Bañ koy séddoo, man xamoon naa ne Mauritanie moo ñu ci ëppale, wallahi lazim, xamoon naa ko.
Lu ko waral, Mbacké?
Dañoo amul taxawaay bu mat ba ca war ngir li ñu war a moom, ñu moom ko ñun. Waaye Mauritanie ñoo ñu gën demin ci séddale ma. Waaw, léegi nag c'est comme loolu offshore la, onshore bi lu ci ne.
Donc séddale mi, c'est pas technique.
Ah.
Du lu technique quoi, du.
Non, maanaam gis nga négociation moom, kenn ku ne day xëcc jëmale ci boppam. Man dong la demee. Mauritanie xëcc na jëmale ci boppam. Fàttalikul suñu diggante Guinée Bissau, jamono Abdou Diouf, ba ñu demee à l'échelle internationale, ñu àtte ñu, ñun lañ jox dëgg, mais teewul yëf ya nam demee. Donc léegi ñun suñu taxawaay bi ñu war a taxaw mooy gis nga am réew, responsabilité bi mu ni mu toll, maanaam buñ ko xamoon, nit ñi danañ xam ñi ñuy fal. Seydina Ali dafa waxoon ne bala ngeen di fal benn gouverneur à l'époque, na ngeen xool lan la xam, na ngeen xool lan la am, àllam fan la ko jëlee, ndax lew na.
Important.
Boo jëlee àll ji lewul, boo ñaan sax suñu borom du ko nangu. Troisièmement, mu ne na ngeen xool càllalam. Am na geste yoo xam ne noble du ko def, am na xëccu boo xam ne ab noble du ko def. Waaw, tey gis nga ni ñuy causé chaos, dañ koy jàng ci université yi, n'est-ce pas? Ni ñuy causé chaos cim réew dañ koy jàng, ni ñuy yàq élection dañ koy jànge. Wallahi alazim, mën na maa yàq élection Sénégal, ndax xam naa ni ñu koy defee.
Dëgg la.
Waaye damay seet sama diggante ak sama borom.
Mbàkke da ko def, dëgg la.
Waaw, loolu moo ci ne. Su fekkee ne yàq dong nga ma yitteel, jàng naa ko ci université yi, def naa ci séminaire, xam naa ni ñu koy defee. Mais loolu ndax moo gën ci askanu Sénégal? Ndax benn doom, benn bakkan doomu aadama bu rot, ka ko rotal mel na ni rey nga àdduna sépp. Alxuraan da ko wax: man qatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fil ardi fa kanama qatala naas jamian wa man ahyaha fa kanama ahya naas jamian. Boo ko sauvé, sauvé nga humanité. Tubaab yi lii ñu sàcc naan crime contre l'humanité, mais ci alxuraan lañ ko jëlee. Loolu la alxuraan waxoon booba il y a 14 siècles. Ñoom xamuñu woon crime contre l'humanité, tey ñu koy wax. Maintenant ay yëngu-yëngu am na ci réew mi.
Dëgg la.
Ay bakkan doomu aadama rot nañ ci, mais qui est responsable?
Ah, c'est ça.
Mais quelqu'un est responsable. Responsabilité bi, donte su fekkee ne daf ñuy échappé ñun nit ñi, suñ borom xam na kan moo def lan, kañ ak fan. Donc bu ñu defee ne ñun nag dañoo gëm ëllëg.
Dëgg la de.
Dañoo gëm ëllëg, dañoo gëm ne àdduna si dañ fiy jaar jàll. Te li ñu war Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jàngal, Sëñ Tuubaa jàngal ñu ko, mag ñi jàngale ko. Loolu moom mooy ne Senghor dafay jaar jàll, Abdou Diouf jaar na fi jàll, doo leen dégg léeg-léeg.
Dëgg la.
Mais ñii fi ne, saa su ne nga buñ la tàngalee, buñ la tàngul, faw ñu leen di tudd. Donc loolu ñun nañu xoolaat ñun.
Ndax ñoo fi nekk. Effectivement.
Nañ def introspection, xoolaat suñu bopp ñun en tant que peuple, lan la ñu bëgg.
Rawatina pétrole gi beeg gaz bi, yaa ngi woon sànq si enjeu yi. Gis nañ ni suñu digganteeg Mauritanie, li fa feeñ, donte Mauritanie moo ñu fa ëppale, waaye doy na doyin boo xamante ni mun nañ si jëriñu ba war see jëriñ ñeneen.
Ñeneen ñi.
Te loolu rek moo feeñagum. Waaye jëriñu boobu nan la war a demee? Ndax Sénégal dina, nan la Sénégal war a def ba mën si gis boppam?
D'abord enjeu yi àdduna si ci ñoom tubaab yi, nee na ñett la.
Ñett.
Ñett. Défense moo ci jiitu. Défense.
Défense.
Défense moo ci jiitu, aar sa bopp. Maintenant ñoom ñi koy jël ci sens militaire xëy na, waaye défense, souveraineté alimentaire sax bokk na ci.
Waaye nag militaire moo jiitu, parce que xëy na su fekkee ni dafay bëgg a ñëw nangu sa yëf, war ngaa mën a am loo taxawee jàmmaarloog moom. États-Unis dina dépense lépp ci budget défense am, léegi mu dem ci 900 milliards de dollars.
Waaw, presque 1000 milliards.
Ministère de la défense bu États-Unis d'Amérique, li muy dépense ci défense. Donc lu tax loolu am na lu tax len de mën naa ko féliciter kii fi ne, Macky Sall. Ba mu njëkkee toog, dégg naa ko comme ni ma ko mën a waxee ci Ablaye Wade, ndax bu njëkkee toog, Wade daf ne mën na maa toog nekk, d'accord naa nekk gouverneur wu Sénégal. Mi ngi wane donc boolo boor Afrique war a booloo.
Booloo.
Kii waxoon ne na Afrique na kenn ku ne am nangami soldaar, ñu am benn fédération boo xam ne dafay lëkkale armée yi ngir ñu mën a défense, ñu mën a défendre suñu bopp ci ay anam yu bari. Ndaxte boo waxee défense, xëy na yaa ngi wax ay fetal ak yu demee noonu, waaye surveillance mooy surveillance, maanaam renseignement, wala defar ay drone. Léegi xale yi ñu ngi defar ay drone.
Effectivement.
Drone yoo xam ne xëy na boo ci tegee ba mu mën mu jóge, mën a jóge point A dem point B. Loolu dafay dugg ci recherche et développement. Xëy na waaw, suñu université su fekkee ne am na fa, nañu jox xale yi nga xam ne dañ leen tàmbali léegi balay 5 ans, 10 ans, ñu mën a avancer lool ci defar ay drone. Gis nga Kenya, ay drone mu yóbbu ay don de sang, jële ko point A yóbbu ko point B. Loolu mi ngi ci réseaux sociaux yi daw. Donc ñun xale yi nañ leen jéem a encadrer.
Encadré leen, voilà.
Te ñu arrêté njaayum suuf mi ci Sénégal. Nañ ko arrêté encore une fois, loolu moo gën a am solo fi mu nekk nii. Dañu arrêté njaayum suuf mi ci Sénégal, parce que danañ dem ba xëy na la Mugabe defoon, keneen ñoo fi bëgg a def lu mel noonu. Boobaa nag tubaab bi jóg, parce que tubaab bi amatuñ fuñ bay, amatuñ fuñ def usine, te ñun ñu jëm ci phase industrialisation. Waaw, mais réewi naar yi am lu ci bari am désertu Israël bii léegi dafa verte. Israël, terre boobu yëpp dafa verte, ña ngi fay bay gàncax gu c'est que dañu installé ay système d'irrigation à goutte.
Absolument.
Mais loolu mën nañ ko fii lompul fii, waxoon naa ko fii, ndox mu dul jeex la. Kaddu bàlloo ji, nappe phréatique yu 700 ans mi ngi kaddu bàlloo ji. Bu sëñ Muntaxa ne na Tuuba am ndox, xam na li muy wax. Léegi nag ñaar moo ci nekk: am-am bi def ko ak xarañ gi ko def. Waaw, donc loolu kon bu dee dama wax ne ñetti enjeu la àdduna si am.
Waaw, yaa ngi ci défense.
Maa ngi ci défense. Énergie moo ci tegu, muy lii pétrole beeg gaz bi. Énergie moo ci tegu parce que dina dem ba avions yi dañuy yokku, bateau yi dañuy yokku, oto yi dañuy yokku. Léegi ñu ngi jëm ci affaire voiture électrique.
Électrique.
Waaye ñi am pétrole du ñu bëgg a promouvoir loolu. Ñi jaay pétrole muy am ca bourse ba du ñu bëgg a dégg moom promouvoir loolu.
Ah, du seen arrangement.
Du arrangé wu leen. Solaire donte am nga ko, mën cee def xëy na yu bari, arrangé wul ñi jaay pétrole ak ñi koy jënd di ko spéculer ci bourse yëpp nag ci àdduna si, Wall Street ak Londres ak feneen ak feneen. Ñetteel bi mooy globalisation. Ñetteelu pilier bi yi tubaab bi ne lii mooy enjeu stratégique bu àdduna si mooy globalisation. Xam la mooy globalisation? Globalisation, benn cour mooy ami, benn tribunal mooy ami ëllëg, foofu lañ jëm. Benn diine mooy ami ëllëg, foofu lañ jëm. Économie bi dañ koy mondialiser. Léegi dootoo moom sa yëf, faaw gaa yi am ci dara. Gis nga, boo gisee bi ñuy wax affaire sàmm jikko yi, nga xam ne dañuy réagir par rapport ak liñ jàpp ne dañoo bëgg a légaliser fii homosexualité, te loolu mënta am Sénégal. Waaw, bis bu amee kon nga xam ne àdduna nga waaj a tukki. Xam ban leader wala ban ñan ñooy taxaw ne dañ koy légaliser, góor góor mën a sëy fii Sénégal. That's insane, you see. Ñoom ca njëlbéen nga Atlanta dañu woon ab feebar la dans les années 90. Man may soog a dem États-Unis dans les années début 80, dañ ne woon feebaru góor jigéen lañ doon wax ñun. Waaw, nga xam ne am na ku nekk ci ginnaaw kooka, Iblis la tudd, du leneen sëñ bi. Waaye il faut nga xarañ lool pour xam ne moom yàqkat bu mag bi Mën naa téye sam xel, manipuler sam xel ba yow dootoo ànd ak sa sago, naan diw diw àndul ak sago. Mais kuy daanu yi gàngari fii, lu ñuy wax jinne da ko jàpp wala dafa ami rab. Mais c'est une réalité, mi ngi ci nit ñun comme mi ngi ci tubaab yi. Donc ñetti enjeu yooyu, su fekkee ne ñun bàyyiwuñ ci xel, day jafe pour nga jàpp ne da ngay xëy xëy. C'est vrai, xëy na dama ci dugg par anticipation. Tubaab bi dañoo sonal, français yi dañoo sonal. Loolu moom lu wér la, amul sikk, loolu lu wér la. Mais nan la ñuy mën a rééquilibrer suñu digganteeg ñoom en termes de commerce international ak échange yi doon partenariat gagnant gagnant.
partenariat
Waaw, waaye du doon yow maa am lépp, di la jox lépp ci li ma am, te yow doo ma jox dara.
Dëgg la.
Waaw, loolu nag fi mu nekk nii, li koy mën a dindi ci gone yi, rawatina étudiants yi, mooy ñu jàngal leen ak xereñ IT, information technology, ni ñuy defaree oto, nu ñuy defaree téléphone, nu ñuy defaree bateau, nu ñuy defaree ay drone, et cetera, ba mu jeex. Yaa ngi gis zircon?
Waaw. Non, Sénégal li moom yëpp sax ba kéemaan.
Dafa yéem, boo koy lim da nga yéem ci Yàlla, da nga naan lii scandale la, maanaam suñ borom. Donc mënta nekk malédiction, pétrole, gaz mënta nekk malédiction.
Effectivement.
Nit ñi fi ne ñoom ñooy sooke yi nga xam bi mooy tax ab malédiction, maanaam ñu naan malédiction la.
Nan lañ ko war a mën a exploiter ba réew mi gis ci boppam? Parce que fi mu ne nii, ñuy jóg ñëpp, soo déggee benn wax la ñuy wax, bu ñu moytuwul dinañ ko nangu suñuy yoxoo, maanaam liñ ci am daanaka peut-être tubaab bi moo ñu ko gën a soxla. Nan la ñu war a mën a def ba exploiter ko ba réew mi sentir ci boppam?
Nañu anticiper ci li génnagul. Xam nga li génn génn na ba pare, signé na ay contrat ba pare.
D'accord, mooy li fi nekk nii moom déjà c'est signé nañ contrat yi ba pare.
Contrat yi ba pare. Gisuma clause yi ba xam ndax mën nañu réviser clause yi pour jël lépp 10 % wala jël 25 % wala 30 %. Gisuma clause yi, te loolu dafa war nekk public domain, maanaam man waroon nañ ko mën a génne.
Effectivement, ñëpp am si accès ah.
Ñëpp am si accès. Loolu mooy transparence. Donc li génnagul, par anticipation, xam nañ li fi ne, mën nañ koo quantifier, xam nañ qualité bi. Du gis nga ay thermos yuy jaay fii, nga gis ab chiffre ci kaw, ñu ne 92 degré nangam nangam. Léegi am na avion yoo xam ne bu dawee tiim barab bi, chaleur bi muy dégager day wane ci biir avion bi pétrole beeg gaz bi fan la ne ak lu fa ne nu mu toll. Technologie noonu la avancé. Waaw, donc par anticipation, li fi nekk te laalaguñu ko, bu ñu signé contrat yi, nañu dakkal contrat yi, ñu quantifier li fi ne. Xam nañ li ne ci Sénégalais fii lan la, xam nañ ni muy yokkoo ci ay nit par année. Fekk 50 ans danañ dem ci beneen lim. Donc nañu xool ñun ñi fii ne nii, responsable politique yi, nañu xool fekk 50 ans par rapport ak li fi ne, nan la ñuy mën a créer richesse boobu. Koom-koom da nga koy sos, waaye nag boo ko sosee ba noppi mu ne fenn, da nga koy distribuer ci société bi de façon équilibrée.
Surtout équilibré.
De façon équilibrée. Boo créer richesse ba pare jox ko ñaar nit wala ñett nit, distribuer wuloo ko, donc loolu injustice économique la. Moo tax ñun dañoo war a xool ne nañ dakkal ay contrat suñ diggante ak fee génn ba pare, li fi ne ci suuf te joxee guñu ko, nañ ko dakkal.
C'est important.
Waaw, Touba googu lu bari ci gaz nga fa. Gaz bu dul jeex jeexa nga fa ak pétrole. Waxoon naa ko fii, ñu may traité de fou.
Ko yàgg na lool.
Wan yàgg naa ko wax. Nañu saytu lool, na sëriñ si xam ne Touba gaz bu baree baree nga fa, pétrole la nga fa, waaye gaz bi yëpp pétrole bi. Gaz bi dafa jege dëkk ba, dafa ne ci biir dëkk bi, ba dafa mel ni mi ngi ci suufu jumaa ji.
Dëgg.
Noonu la ko Américains yi waxee: "It is so close, it looks like it's beneath the mosque." Waaw, kon nanu xam ne sunu boroom moo nu xéewale lii, du malédiction, xéewal la.
Xéwal la.
Nañ ko jox ñu responsable, ñu maanu. Te loi yi, ñu xool suñu loi yi. Gis nga tubaab buy tëgg loi, la muy njëkk xool buy tëgg loi mooy nu mu koy contourner. Moom mi koy defar, nu muy contourner ba bu ca yeggee te mu arrangé ko, moom mu war a contourner loi ba def leneen. Waaw, parce que gëm maanu wuñ ci ni ñuy tëggee loi ñoom. Suñu borom dong moo maanu. Dafay jox loi boo xam ne moom amu ci intérêt, mosu ci am intérêt. Ñiy defar fii loi yëpp dañ ci am intérêt, moom amu ci intérêt parce que soxlawu ci intérêt. Moo la bindal suuf si, yaa ngi ci nekk, toog ci, yaa ngi daw 1600 kilomètres heure, 18 miles per second, te yëgoo ci dara, te moo la ko defal. Léegi loolu feeñ na scientifiquement. Te ba ko sallallahu sallam di wax booba, dañ ne naar bi sallallahu sallam. Waaw, te kullun fi falakin yasbahuuna, loolu lay indi, mooy mi ngi orbité. Waaw, kon ñun peuple croyant lañu, donc 80, ñu ngi naan 95 % de musulmans, ndax xaw ma dafa yokk, xaw ma dafa wàññi ko, waaye depuis 15 ans ñi dañuy wax 95 % de musulmans.
Fa leen téye chiffre yi.
Waaw, il faut mu yokk wala mu wàññi ko.
C'est ça, mu ngoog. Sëñ bi daal, bu ñu la déggee bu baax, ñu ngi ziar bu baax mbokk yi ñuy suivre ci YouTube bi ak ci Facebook bi. Mbokk yu bëri Mbàkke ñu ngi réagir di rafetlu bu baax a baax lu jëm si taxawaay bi ak xam-xam bu rafet bi, macha Allah, ak émission bi nu muy tëddee nii. Suñ la déggee bu baax, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Kon ngeen continuer rek di suivre édition spéciale waxtaan bi nga xamante ni ñu ngi koy ànd ak, ñu ko waxee woon sànq, suñu sëriñ, Sëriñ Moustapha Mbacké moom sëriñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma. Xam ngeen ne di président Nasru, di yëngu ci wàllu politique, waaye it di consultant en même temps, di borom xam-xam, di bindkat si anam yu bare. Ni ñu ko waxee, Sénégal bokk na si ay jafe-jafeem, war nañu xoolaat suñuy institution, war koo tëggaat bu baax. Jamono ji nag, liñ naan luy ay di jàmbat, ndax ñu ngi jëm ci ay élection législative, incha Allah, ci ay bés, ndax nag daanaka li dox suñu diggante ak moom matul weer. Bu ñu si jógee, ñu ngi waajal fii ak at wala 2 at élection présidentielle. Fi mu ne nii, tension politique bi moom la ñuy waxtaanee. Fi may njëkkee mooy junj nga ko sànq, l'opposition, rawatina coalition Yewwi Askan Wi, regroupé ay partis politiques ak ay coalition de partis. Tey dañu woote woon ab rassemblement bu yaatu boo xamante ni c'était non autorisé par l'État. Ñu dem ba ci biir daal di ci génnaat, ndax nee nañ gis nañ contexte bi, c'est pas favorable pour ñu mën ko taxaw. Acte bi ñu posé, nan nga ko jàngatee?
Waaw, maa ngi koy rafetlu parce que comme niñ ko jiñ ci njëlbeen gi, non seulement ñoo ngi waajal Tabaski, l'islam diine jàmm la te musulman yi ñoo fi ëpp, te wax naa ko njëlbeen ga, démocratie mooy majorité buy gouverner, donte l'islam gouverné wul fii. Donc maa ngi rafetlu ñoom ñu xam ne moment bi du moment bi propice pour ne seen liste day bokk. Ma jàpp ne loi yi mooy problème mu Sénégal.
Loi yi, voilà, yaa ngi koy wax.
Waaye bokk na ci problème yi, bokk na ci problème bi. Mais man la ma njëkkoon a wax ca njëlbéen ga, ba ñu génnee affaire parrainage, laan leen parrainage baaxul.
Parrainage.
Parrainage ci jëm boppam, mën nañoo segg.
Parce que mën nañu wax ni problème bi yëpp fi mu ne nii, c'est problème parrainage la.
Parrainage Moo di problème bi.
moo di problème bi.
Te ba may bind Union européenne, di bind Union africaine, di bind ambassade accrédité yi nekk Sénégal yëpp, professeur Deme, que je salue au passage, ak professeur Moustapha Dieng, ñoo doon yóbbu lenn ci lettres yi, bind chef de parti politique yi leen parrainage bi baaxul. Benn source de corruption la.
Parrainage.
Gis naa ay nit ñu jënd ay parrainage, ña leen ko jaay seeni signature, jaay ko kooka, jaay ko keneen, muy benn. Kon boo jaay ñaar nit buy njëkkante, et puis lan moo fi jar njëkkante naan maay njëkk a déposé, maay mujj a déposé? Donc parrainage moom baaxul, source de corruption la. Ensuite amul transparence, loolu leer na. Maanaam bu dee.
Ce qui veut dire mécanisme yi ñu taxawal ngir parrainage bi jaar yoon, c'est pas trop.
Non, bu dee li waa Gëm Sa Bopp wax loolu nekk na, ñoom ñoo ne parrainel nañ leen ci diaspora bi te nekkuñu fa.
Bougane Gueye.
Waaw. Maa dégg kay waayam jooju wax ko, ñaar wax nañ ko ci seen plateau Sen TV yi, ne ñun laaj ñu woon parrainage diaspora bi te defal nañu fa parrainage. Kon nag machine dafa dof wala kon lan mooy problème bi?
Ah, y a un problème, waaw.
Loolu moom amul, loolu non sens de maanaam mënta ne. Tey jii bu doon tey ak crime la bu nit commettre ci Dakar, ñu dem jàpp benn waay bu nekk Kaolack ne ko yaa commettre crime bi, tëj ko, bu dee capital punishment ñu ne dañ koy rey. Mais sëñ bi tooñ nga. Kon tom boobu donc ci lañu waroon taxaw ne su fekkee ne machine bi moo ne dañ leen parrainel Italie ak France ak Espagne te nekku leen fa, machine bi am na problème, nañu bàyyi machine bi. Luñ koy remplacer, nañu def Ay primaire mën nañ laaj le même pourcentage. Primaire mooy ñu dem élection, boo amee un certain pourcentage di nga bokk. C'est transparent loolu. Ñu dem ci primaire yi, bureau de vote yi, centre de vote yi yëpp génn, séance tenante ñuy dépouiller, kenn ku ne xam li nga am ci barab sàngam, ñu xam ne lii c'est transparent. Même bu dee suppression, dañu wax ne parti politique yi dañoo bari. Fine, dafa bari, waaye yaa ngi joxe ay récépissé ba tey, muy benn.
C'est ça le problème.
Mais bul joxate récépissé kon. Ñaareel bi mooy su fekkee ne da nga bëgg a wàññi parti politique yi, opposition beeg pouvoir yëpp mën nañu toog waxtaane ko. Ne léegi nañ yem ci 10 partis politiques wala 15 partis politiques.
Mais boobaa sélection bi nan lay demee? Xanaa si caution yi lañ koy, nan lay demee?
Non, maanaam bu dee dañ ne dañuy def ci primaire yi nga wax wala ci parti politique yemal parti politique.
Yi war a participer ci élection.
Dañuy exiger à ce que les partis politiques participent aux élections. Il faut nga dem. Bu dee da ngaa doon ab élève, ñu lay woo classe te demoo classe, dañ lay dàq. Nañ nekkoon nañ ñëw, ñu def caution bu raisonnable, ne kenn ku ne participer. Boo participer wul, ñu génn la, dissoudre sa parti politique. Man d'accord naa ci loolu. Mais
Mais bu boobaa parti yi dina ñi participer dina bëri.
Ndokk na bëri, mais bu ñu participer, bu dee 300 et quelques partis moo fi ne, ñu laaj disons parti bu ne 15 millions, ok, di nga mën a am une partie de ce que va de li ñuy financer processus bi nga xam ne sax ci émission carte d'identité yi lay commencer ak waxtu wa, maanaam ba ni ngay ñëwee ci di participer moom électeur bi ci pour voter parti sangam wala diw sangam. Donc participer yi, su fekkee ne dañuy participer, ñu ne léegi nañ na kenn ku ne indi 15 millions, mais 100 partis yu ne ñaata la?
Ah, c'est de l'argent.
Si tu as 300 partis, ñu ne d'accord nañ pour gouvernement bi sukkandiku ci imprimer kii.
Bulletin yi.
Bulletin yi mën nañ ko def ci benn machine yoo xam ne mën nañ ko diviser. Xam nga nu ñu koy diviser? Dañuy def ñetti, bu dee 15, xam nga 15, xam nga boo defee bulletin unique mën nga ci dugal au moins 20 partis. Boo defee 10 bulletins uniques, n'est-ce pas, te xam nga ne du ko mat.
Waaw, am nga
Boo ci dugalee 20 partis, di nga am 200 partis.
200 partis.
Te ñëpp demuñu. Donc problème bu yomb a résoudre la, dañ ko war def ak xel. Bulletin unique bi moom dafa war a imposer wu ci élection yëpp pour que ñi bëgg a participer participer et que ñu exiger à ce que ñëpp participer. Ku participer wul, nga xam ne kon da ngaa demoo examen. Boo demul examen, dañ lay dàq.
Selon sëñ bi, si sa nan maanaam à un mois wala moins 2 mois des législatives, selon vous, nan lañ war a mën a def ba baisser tension bi am si langue politique bi?
Dafa am ñaar ñu lajj, muy liste Yewwi. Du ma dugg nag ci article B oula, c'est liste Yewwi ak liste Benno Bokk Yaakaar.
Ah, Waaw, effectivement.
Li ñu ëpp wax dañ ne ñaar ñëpp dañu war a génne. Est-ce que imagine
Parce que Yewwi, on dirait seen liste nationale, seen titulaire bi, seen liste titulaire mooy am problème. Yewwi Askan Wi.
Kenn seen leader yi moo ko wax.
Voilà.
Tweet na ko.
Benno Bokk Yaakaar, seen suppléant yi moo am problème.
Ak dañ ne dañoo ëppal sax. Loolu la ñu wax aussi.
Mais en aucun cas problème bi, ça tourne autour de Grande coalition.
Autour de ces deux partis. Léegi nag, bu dee dañ ne Yewwi du bokk wala seen liste nationale bi du bokk, te ñoom ñu ne faaw ñu bokk, ça veut dire que
Et Yewwi, soo xoolee lecture bi ñu am nii, moom mooy coalition, en tout cas mooy l'opposition représentative.
Représentative, d'accord nañ.
Voilà, donc
Parce que defe naa ne ci biir waa wàllu ñu ngi ci.
Waa wàllu ñu ngi si.
D'accord, donc effectivement mooy ñoom ñoo gën a am représentativité. Loolu moom leer na. Ña fa nekk ñëpp, ñi ci ëpp ci ñooñu ay leader parti lañu yoo xam ne ils aspirent à être président de la République. D'accord. Kon su fekkee ne ñoom dañ ne bu ñu demul, seen liste boobu bu demul, élection du am, mais kon nga xam ne élection du am.
Seen dernière déclaration aujourd'hui mooy ñoom dinañ participer ci élection yi.
Loolu la ñu wax.
Waaw, effectivement.
Kon dañ participer par rapport ak liste bi ñu leen accepté.
Voilà, c'est ça.
Kon d'accord nañu ci li Conseil constitutionnel wax.
Waaw.
Alhamdulilah, kon baax na.
C'est ça, on peut Voilà.
That's fine. Life goes on. Waaye en même temps nañu wax ci à ce que ñu génne parrainage bi. Loolu dañ ko war a waxtaane.
Mais toutes ces manifestations, concert de casserole, voilà, yi ñuy def, xëccoo bi diggante pouvoir et cette opposition, cette partie de l'opposition en tout cas, si lan la leen mën a yóbbu? Nan lañ war a mën a def ba mbir mi, tension yi mën a
Casserole sax de moo tane, donte jur na jëya à l'université. Te bi ñuy wax ne nañ def concert casserole bi, waroon nañ cee épargner, waroon nañoo bàyyi xel ñiy def examen.
Effectivement.
D'accord, ñi ngi université, ñi ngi ci yeneen classes yi, bañ leen a tàngal, parce que am na ñoo xam ne dañuy liggéey sonn. Mën nañoo surmener, xale dañuy surmener fi mu nekk nii. Donc waroon nañoo épargner université. Man su fekkoon ne maa nekkoon ñoom, dama naan waa université ak ñi jege hôpitaux yi, bu leen def concert de casserole boobu.
Parce que prétexte bi ñu teg mooy fii lañ fi def Coupe d'Afrique des Nations bu Sénégal gagné coupe bi, def nañ fi boucan bu nekk, kenn waxul dara, donc voilà.
Waaw, loolu du yoon. Gis nga bi ñuy klaxonné, mën nañoo romb hôpital boo xam ne bii nit ma ngay agoniser, wala mu ngi ci métit, bruit da koy tànqal wala mën naa yokk métit bi. Boo jëlee fii suuf sànni ko fii, jël ab pôle teg ci di ko diri nii rek, daf lay déranger. Yow am na ñu muy déranger boog ñu bari. Man daf may déranger, nga xam ne day mel ni dañ lay jam dara.
Est-ce que jotul dialogue am entre le pouvoir et l'opposition?
Mais mënta ñàkk. Dialogue bañ ko njëkkee wax, dama leen duma ci dem, parce que dialogue wuñ ca la waroon a gën a doon priorité, muy pétrole beeg gaz bi. Fekkoon nañu signé contrat yi ba pare soog woote dialogue. Man dem ma ci woon.
Sëñ bi, ban lecture nga am si élection législative yi entre?
Enjeu yi bari, dafa mel ni enjeu yi bari na. Perception dafa fort ci politique.
Parce que am na signal bu ñu mën a bàyyi xel ci local yi.
Waaw, xam nga Grande ville yi.
ay villes yu bare yu mag en tout cas. Voilà, le pouvoir.
Benno daf ko yokk, daf ko ñàkk. Boo ñàkkee Touba, n'est-ce pas, département Mbacké quoi, ma Touba moo fa la électorat ba ne. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Boo ñàkkee Touba, ñàkk Thiès, ñàkk Kaolack, donc ñàkk Dakar, là da nga xam ne xëy na boo demee ci même condition yi, xëy na di nga ne da nga koy ñàkk. Donc da ngay def lecture par rapport ak li am ci àdduna si. Covid bi, nit ñi sonn, liggéey amul, revenu amul, ñu tëjoon leen lu yàgg, jekki-jekki tijji leen. Donc dafa bari yu mu boole. Gis nga Covid bi mu amee nii États-Unis, bari na fa ñu fa xaru parce que xamuñu tëju. Bari na ñoo xam ne ñi après dañu dem ci hôpitaux yi, ñu leen defal psychological evaluation, maanaam dañ leen di évaluer seen bopp ba xam, parce que dañoo tourmenté, dañoo traumatisé wu. Donc Sénégal gii, liñ koy xeeb xeeb xeex, diine ji joué na ci un grand rôle, mooy que nit ñi muñ gi ñu mën a muñ dafa am ci lu ñu sukkandiku ngir muñ. Moo tax.
Sunu borom loo wax ñu ne Yàlla.
Ñu ne Yàlla. Waaw, te Yàlla nu ko digal. Inna Allaaha ma'a saabiriin. Yàllaa ngeeg ñi muñ. Maag Joe Biden, sëñ bi, bokkuñu àtte. Gëm da lam gëm, man gëm naa li ma gëm, bokkuñu àtte. Damaa gëm Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Te gis nga am na fi ku naroon taal jéeya, muy Barthélémy Dias, dama koy tudd ci faram fàcc bii mujj.
Effectivement.
Mu wax ci alxuraan, alxuraan faju fi dara, loolu la wax. Demal ci faram fàcc bi nga xool ko.
Est-ce que du lapsus?
Def naan lapsus la. Waaye waroon naa génn excusé wu. Waroon naa génn excusé wu parce que bu ñuy tere ay fulaar France, di tere ay fulaar ci yenn établissement yi fii, moom bokk fi mu bokk ba pare génn di wax loolu, day poser problème. Waroon nañ ko ne lii war ngaa génn excusé wu, jublu moo ko waxee noonu. Même bu dee jublu ko waxee noonu, war na génn wax ko nit ñi. Gis nga yahud yi, kenn du foyee seen diine. Yahud yi kenn du fa, boo ko defee ñoom am nañu ay sanctions ñu lay teg économique, parce que tubaab xaal poche am la xam, xaalis dafa jege xol ci tubaab yi ak ñi bëgg àdduna bien sûr. Nga xam ne tey jii maa ngi fàttaliku benn waay bu ñuy wax Arsenio Hall, daan def ay talk show. Louis Farrakhan dafa ñëwoon, daf ko invité, mu ne ko bu dee li nga wax nii daal programme, man I'm down for that, man daal d'accord naa ci loolu. Yahud yi di manœuvrer, di manœuvrer Ba Arsenio Hall ñàkk show boobee, dañ ko sanctionné. Gis nga yahud yi, il représente moins de 10 % aux États-Unis. Rampe nañ, rampe nañ ba naroon a am benn vice président juif. Gars yi jékki-jékki ne: "Ah, yeewu, what are we doing?" Ah, ñun dañoo ñàkk pas-pas. Ju xam nga dañ naan 95 % de musulmans.
Musulman.
Ñaata naafeq fi ne?
Waaw, kenn xamul.
Wax moo ko de, sallallahu alayhi wasallam moo ne naafeq yi am na ci jamonoom te moo gën nit ñi, moo tax ñu bind ma.
Dëgg la.
Waaw, mais ñun dañoo nekk ci ab laisser-aller boo xam ne bii ñoo ngi dem ci mondialisation boobu sans pour autant s'en rendre compte. Lii moo tax dañoo faal léegi bu leen arrangé ñu ne na kilifa diine yi wax. Bu ñu nee ba defe ne jekku nañ leen, ndigal amatut fii, n'est-ce pas?
C'est compliqué.
You crazy.
C'est compliqué. Sëñ bi, ndax xalaat nga ne élection législative yi ñu jàpp fin mois de juillet, jàpp nga ne sëñ bi dina am?
Bu dee Yewwi yi lañ nekkoon génn nañ ca te nangoo bàyyi Bennoo dem ak listam, kon ma xam ne dina am. Bu dee Yewwi def ne bu Bennoo demee ci illégalité, ñun tam dañuy dem, kon coow dina am. Coow dina am. Waa xam nag ñoom lan lañ jàpp. Nekkuma ci ñoom.
Effectivement.
Waaye dañ ne, xam nga, d'ailleurs le fait que ñu nangu ne am nañ tort ñoom, waaye kii am na tort, waaye ñun ñu nekk dans l'illégalité, ñun ñëpp dem wala ñu baax. Non, waruñoo dem. Dañoo war a baax bu dee liñ def du yoon. Boo indee ñeenti juriste fii ak ay constitutionnaliste nga teg leen, duñ juboo ci lii. Man jéem ci dugg parce que atte yi dafa dëppwul ak jun. Dañoo wax ne nul n'est censé ignorer la loi. Loolu la ñu wax. Nit ku ne war ngaa xam loi yi. Loi yow yaa ngi ci réew moo xam ne 80 % nit ñi jànguñu.
Waaw, c'est
Defoo ko ci langue nationale. Constitution bi defoo ko ci wolof.
Ay tubaab Da leen ñuy sonalee te li ñu ko fi dégg moom daanaka.
It's absurd, maanaam dafa yéeme, sëñ bi.
C'est compliqué na, voilà.
Waaw, xeexuñu pour que li Cheikh Anta Diop doon wax jéem ko def fii. Ñun, yow sa langue dañ la ko dañ dañ dañoo dox sa digganteeg sa lakk ak sa culture ak sa pas-pas, indil la fi jàmbur nga nangu ko. Léeg-léeg boo nee samay tubaab sax leeru, ñu ne: "Ah, kii moom vraiment waajala daal, parce que déggul sax wolof, tubaab rek la dégg." Lii mooy posé problème bi. Te gone yi, gone gi mën a defar oto ci findi fer, nekk ca daara ja, jóge daara alxuraan di génn defar oto wala leneen, kooku am na ci bopp bi. Boo ko encadré mu dem. Bu seenee taxi mbaar jaar, mu xool defar oto bi squelette ba mu jeex, defar pneu yi. Kon ñooñu am na potentiel bu ne ci ñoom, mais jëmuñ leen encadré. Concours yi fii am na nga xam ne dañoo war a encourager xale yi. Maa ngi saluer bu baax ñiy def concours di organiser xale yi jàng alxuraan.
Waaw, lu am solo.
Lu am solo fii dina koy def.
Waaw. Lamp Fall d'ailleurs moo ko initié.
Moo ko initié.
Moo ko initié, waaw.
Waaw.
Léegi tey yaatu na trop.
Yaatu na lool, macha Allah. Donc am na benn révolution culturelle boo am ci jeunes yi fii au Sénégal, une partie de la jeunesse sénégalaise, parce que am na ñoo xam gone yu jigéen yi nekk université, mais ñi ngi muuru sans complexe. Te bu njëkk ba muuroo dañoo yow maire bi nangam nangam nangam. La jeunesse bi ñuy wax naan jeunesse bi, jeunesse bi, mais jeunesse bi dem daayira di kuréel bokkul ak jeunesse bi break dance fii ci côté bi. Bokkuñu, sëñ bi. Maa ngi romb fii léegi ay xale ñu teg seen musique di jàng ay pas de danse, voilà. Am na ñoo xam ne ña ngay kuréel, waaye nag buñ ne kuréelkat yi dañ may tàngal ba pare di organiser lii.
Waaw, c'est vrai.
Ça pose problème.
C'est ça. Résultat yi tukkee ci élection législative yi, bu dee am na, par là forcément dina am, dina répercuté wu ci présidentielle yi ñuy jëm en 2024, n'est-ce pas? Côté majorité laay waxee. Moo xam.
Est-ce D'abord résultat yi bu génnee, kii am majorité, bu dee opposition mooy am majorité, enjeu yi day bari. Bu leen neexee def proposition de loi ne nañ destituer président Macky Sall. Moo xam ne na jàll, moo xam du jàll. Est-ce que constitution bi maanaam prévoir na ko? Am na ñuy wax naan haute trahison am na ci pétrole bi, gaz bi. Lan mooy haute trahison? Lan mooy définition haute trahison?
Gisuma fuñ ko bind ci constitution bi, man boo gisuma ko. Xëy na ñoom professeur Ngouda Mboup, que je salue au passage, man nañ ñu ko won lan mooy définition bi. Economic crime, crime économique lan la? Waaw, donc les résultats yi su amee, bu jëmee ci côté pouvoir bi, opposition bi duñ ci d'accord. Te su fekkee ne dem na ci côté pouvoir bi, ñu am kii, nan la ñuy def ak ay cas yu fi nekk? Cas Sonko, Adji Sarr, cas Khalifa Sall, cas Karim Wade, cas Barthélémy Dias, et cetera. Ñoom yan loi la ñu voté di viser ñi? Xëy na su fekkee ne ñoom am nañ majorité.
Parce que ku si nekk Am nga dossier si wàllu.
enjeu yi dafa rëy. Waaw, am dossier bi moom ma nga fa. Moo xam ci dëgg la, selon ki koy analyser, ki koy xool, moo xam du dëgg.
Mais li am solo mooy mu ngi fa daal.
Dossier, ñeent dossier yëpp mag ña nga fa. Waaw, donc résultat législatif yi day am enjeu. Maintenant, li ngay wër ci laaj bi mooy est-ce que président Macky Sall du def lu loi pour ne day am troisième mandat?
Troisième mandat.
Sëñ bi, loolu bu ko na ko teg fi suuf. Dama koy conseil mu teg ko ci suuf. Dara maanaam jarut ngay indi aw askanu lëmm ñoo xam ne ñii daanaka ñenn ci ñoom pare nañ pour xaru. Xam nga lu tax ma wax la ko? Gis naa nit ku jógee Argentine dox ñëw ba États-Unis d'Amérique, àndatul woon ak sagom, ànd ak ay groupe, ñu faatu ci kanamam, ñu romb ko dem. Immigration bi, maanaam clandestine bi, nga xam tey jii gone ñi ngi dee ci géej gi parce que amatuñ yaakaar, amatuñu benn perspective d'avenir ci réew mi.
Mais sëñ bi, le président de la République Macky Sall wax na ko ci yoon yu bare ni moom affaire troisième mandat, deux mandats la wax ni moo fi am et puis.
Wallaahi.
Voilà, donc comme wax na ko, pourquoi ce débat?
Exactement, c'est-à-dire da ko wax, bind ko.
Voilà.
Bind ko ci livre am. Wax na ko, constitution bi wax na ko.
Mais ba léegi dafa mel ni confiance bi moo xaw a des ci.
moo gën a C'est-à-dire man.
Nit ñi dañ jàpp ni du tenir parole, voilà.
Bu dee am Bu dee am, man gis nga, man duma xool acte yeeg, wax yeeg.
acte yi muy posé. Mais ñu jàpp
junj yeeg. Non, damay jàpp li constitution bi wax. Nul ne peut avoir deux mandats consécutifs. Bu dee 7 ans mandat la, 5 ans mandat la, kon deux mandats yi pare na ci. Nul ne peut avoir plus de deux mandats consécutifs. Plus de deux mandats consécutifs. Donc 7 ans yi mandat du mandat la am, du mandat.
Effectivement.
Ok, mu teg ci beneen mandat 5 ans. Kon deux mandats consécutifs yi am na. Beneen mandat mënatu faa ne.
Mais parfois da ngay gis des, en tout cas des, bon, je parle des hommes de droit, bon, entre guillemets, yuy génn parfois di ko jéem a lay.
Ñoo taal réew mi. Man nag dégguma français. Waaye su fekkee nul ne peut avoir plus de deux mandats consécutifs, baatu consécutif moom mooy ñaar yu tegaloo. Bii ñëw na, dem na, beneen teg na ci. Mënatu am beneen bu ko ñetteel. Maintenant, bu dee am na majorité, mën na ne mën na andi ab projet de loi nekk man war nañoo mën a def deux mandats wala limitation de mandat amul, joxe ay raisons. Évoqué ay raisons moom.
Pourtant voie référendaire la ko jaare woon.
La ko jaare woon. Waaw, ndax léegi nañu juriste yi ñoom borom xam yi jàng droit commun bii nañ ñu wax ba xam bu dee am na majorité, ndax mën nañ def proposition de loi ne ko kat pour des raisons de stabilité. Mën ngaa indi, mën ngaa évoquer raison ba la neex fii.
Jàpp nañ ni bu présenter troisième, bu déposer candidature, en tout cas pour présenter troisième mandat, dëkk bi di mun na créer instabilité.
Non, amul sikk, sëñ bi, amul sikk. Amul sikk, loolu moom amul ci sikk sàkka.
Sëñ bi, sànq junj nga lu am solo, wax nga ko si njëlbeen bi, Sénégal li ko Yàlla baaxee ci ay ndaw yu toll seen digg doole, ndaw ñooñu dañu dem ba amatuñu espoir si réew mi. Est-ce que du loolu moo tax ñuy tayle seen bopp si frontière yi?
Ci frontières yi.
Ngir dugg ci yeneen dëkk yi nga xamante ni rawatina mooy dëkk Europe yi. Loolu daf ñuy permettre sax ñu wax actualité bi, ñi nga xamante ni ay doomi Afrique lañ, subsaharienne, ñàkkul ni xëy na ay doomi sénégalais bokk nañ ci.
Bokk nañ ci.
Faatu nañ ci faatin yoo xamante ni doy na waar fële ca, en tout cas enclave espagnol bii di Melilla. Yooyu yëpp pour bëgg a jàll frontière bi. Yooyu yëpp di ay ndaw yu toll seen digg doole.
Seen digg doole.
Yuy génn di ko jaaree yoonu suuf wala yoonu kaw, mais en tout cas dans l'illégalité Ngir dugg si yeneen frontière. Te wax nga sànq ni Sénégal am na lépp ngir ay ndaw mun fee tekki normal. Loolu paradoxe la xanaa.
Gis nga, c'est dommage parce que mënoon lii lépp mënoon naa ñàkk bu ñu amoon ay politique pour ndaw yi. Depuis bi Wade, bi alternance boobu amee, ah, xam ne Wade moo ñëwoon ak lépp li mu doon incarné nag, mu Wade yaakaar jeeg boo waxee ñu ne bàyyi leen ko mu liggéey benno, maanaam ay assises jib fii pour empêcher ko mu liggéey et cetera.
Assise nationale.
Sama jàngat. Dafa président Macky Sall mi ngoon ci côté pouvoir bi. D'accord, donc defe naa ne foofa la ñu raté kii bi, parce que Wade, président Wade mënoon na, ci sama gis-gis, poser ay actes yoo xam ne jëm ci jeunes yi, du échouer, mënta échouer. Dama la jox exemple: mangue, benn mangue bu toll ni xëy na téléphone bi, États-Unis, ñii ñi may wax, li may wax nii, ñi nekk New York xam nañ ko, 500 francs nangam lay jar benn mango. 99 cents plus taxe. Dina dem 550 wala 600 francs.
Bu dee en Europe, plus précisément en tout cas en France, ay 1 euro 80 nangam lay doon.
Nan lañ mën a Nan la ñuy mën a lijjantee ba ay mango di yàqu Casamance?
Pratiquement 1000 francs yi sax daanaka.
Man loolu, ça je ne comprends pas. Nan lañ mën a defee loolu ba ay mango di yàqu Casamance? Loolu maanaam xel nangu ko, maanaam loolu mooy manque de volonté politique bu am fii. Loolu lenn la lii am ci der ak we biir màggalu Tuuba jamono yooyu, jéemuñoo indi yenn unité yi def tannerie wala gone yi nekk fii wala ngaay, ñu am unité bu ñu def Touba par exemple, ñu defar daal yi italiens yi defar di ko jaay fii à des prix moins chers. Te loolu mën naa ne gone yi déjà mën nañ ko, lu ñu soxla machines yi. Loolu lépp lu mu laaj méthode ak organisation, loolu laaj.
Donc boo doon situer responsabilité yi xew, xale yi faatu par exemple barki démb, mun nañu wax ni kon c'est responsabilité bi si jiitu mooy responsabilité sunu
Responsabilité état mi ngi ci, waaye ña faatu ak ña jot a yegg nañ leen doon traité, loolu ça heurte la conscience humaine. Maanaam bi ma gisee kii, man damaa fay sama téléphone. Parce que defoon naa ne
Ñu ngi koy, sunu réalisateur moom ñu koy.
Voilà, xoolal lii, xoolal lii, comme esclavage. Nga xam ne temps esclavage bi ñuy wax ak ni ñu doon traité suñu maam yi. Nous sommes en 2022, loolu di xew fii Sénégal, di xew fii ci Europe. Te waxuñ ci. Man am na ku may interpellé, maa ngi koy nuyu d'ailleurs au passage, muy soxna Dior bi nekk États-Unis, nekk Nations Unies, te doon ñu décerner prix Lifetime Achievement Awards.
Ñu la siy félicité bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Ñu ngi koy fàttaliku.
Nee naa ko na gis président commission bi, ñu lii ñu interpellé Nations Unies, ñu classifier ko ci crime contre l'humanité, parce que lii moom la, lii moom la, weesu ko.
Des dizaines de morts, ah, ñi si faatu bari.
Des dizaines de morts, sëñ bi. Sénégal am na ci, Côte d'Ivoire am na ci, Gambie am na ci, Cameroun am na ci, defe naa ak Bénin. Donc lu mel nii wërta am ci àdduna yi tey 2022.
Et pourtant suñu la déggee, li nga fi lim yëpp ay pays CEDEAO la daanaka, ay pays yoo xamante ni maanaam Ouest africain.
Ñoo bokk. Maanaam Afrique dafa am suuf, am na géej, ressources yi kenn mënu koo wàññi. Ba pare am nga ressources humaines.
Surtout.
Am nga jeunesse. Jeunesse buñ jàngul nga jàngal leen. Jarul ngay def, dégg nga maam, benn cursus su, dégg nga maam, 15 ans wala 17 ans, jaru ko. États-Unis, pour nga nekk fa da am formation xereñ ci dara, léegi ay 9 mois la. Amazon, dama koy tudd ndax ko ne xëy na wëri ko, am nañu programme boo xam ne bii 9 mois nga koy def. 9 mois nga koy def. Boo ko defee 9 mois, tu te retrouves ak ñoom fi mu nekk nii à 100 000 $ par année comme salaire de base. Te programme 9 mois la. IT nañ ko seeti, maa leen ko baaxee, nañ ko seeti. Waaw, Amazon Web Service, nañ ko xool yi. Te fii gone yu xarañ a ngi fi, te mën nañ ko jàng ci 9 mois. Bu ñu amee ab certification lay doon, jox leen ko, dañuy démarrer ak 100 000 $ par année.
Et pourtant il y a des am na ay agences yu ñu fii teg ak ay fonds destinés en tout cas à financer les jeunes. Li mu bëgg a wax mooy quelle politique, ban politique de jeunesse la ñu war a mën a teg bu en tout cas bu tax jeunes yi
C'est-à-dire jafe-jafe mooy transparence bi ci xaalis bi ñuy jël voté ko pour xale yi, fa muy jaar ba yegg si ci xale yi.
Moom transparence.
Maanaam xa waxoon nañ fi 450 milliards, non, jamono Covid bi. Est-ce que loolu yegg na ci nit ñi? Ban ministère lañ ko joxoon? Est-ce que topp nañ ministère bi ba xam xaalis bi fan lañ ko dugal? Sëñ bi, lii koom-koomu Sénégal la, du alalu kenn, du alalu ñaar, Sénégal yi ñoo ko moom. Su fekkee ne nag njiit lii nee na lii war na fi, war nañoo génne 450 milliards, mu wax ko, ñu bind ko, nit ñëpp dégg ko, mais war nañoo topp loola, parce que loola ci liggéeyam la ngir dimbale askan wi, assister leen. Mu xam ne liggéeyam la, mu def ko, war nañoo topp ba xam loolu ndax génn ak fan la dem. Bu dee am na fu mu dem fu doonut noona, ñu topp kooko daan ko, te ñu voté ay loi. Maanaam mbirum jël xaalis Sénégal ba moom dafa war a dakk, sëñ bi. Loolu moo war a dakk, bokk na ci la war a dakk. Ku jël xaalis te ñu mu wóor la ne jël na xaalis.
Fifteen bu nekk da nga ko war a justifier.
Dañ ko war a justifier.
Justifier, voilà.
Da nga ko war a justifier. Donc non, xam ministre xam nañ salaire am, député xam nañ salaire am, député sax ñoom amuñu fond. Maire yi nga xam bi am na ci maire yoo xam ne lu leen neex jaay, lu leen neex def, mais OFNAC nañ ko décentraliser. Région bu nekk am benn OFNAC, bureau OFNAC.
Parce que bëggoon wax OFNAC, Cour des comptes, bëri na ay.
Bëri na ay structure de contrôle yoo xam ne
xamante ni voilà, des organes de contrôle yoo xamante ni peut-être lan mooy problème bi? Dañu ni ñuy defee seen liggéey moo des, wala dañ ci dëgg tànk, wala quel est le problème?
Maanaam bu dee épinglé nañ nit, waroon na am beneen structure bu indépendante boo def saisine. Li dong la, du leneen. Mën nañoo jël nekk ci benn régime boo xam ne bii lépp dañ koy centraliser ci président de la République. Loolu moo war dakk ci Afrique, dafa war dakk ci Afrique.
Régime présidentiel.
Régime hyper président, loolu sëñ bi dafa xew yi, dafa xew yi, maanaam da mel dañuy giroo ñun wala dañoo tiit. Tubaab bi dañuy ree. Ah, Bill Clinton def na fi benn, dem na wat boppam, fay ci 700 dollars, gars yi indi ko problème. 700 dollars, 700, 350 000 la fay ci boppam bi noonu watu. Ñu ne ko da nga koy fan nga jël 350 dollars yi? Xam nga loolu sëñ bi dafa yéeme. Donc te tout souvent dañuy wax naan États-Unis nangam nangam. Non, bokkuñu sax sëñ bi. Fonds politique yi président am, mais nañ ko def ci askan wi. Am na yoo xam ne certes am na fu muy dem fu doon farata, mais am na ci loo xam ne war naa dem ci askan wi.
Les caisses noires.
Caisse noire. Ah, donc loolu moo ci ne. Mais xaalis bu mën a war a mën a liggéeyloo gone ak jigéen ñi. Mais da ngay xool Touba sëñ bi, jigéen ju xëy di xolli gerte ba 5 heures, doo am 1000 francs.
Doo am 1000 francs, waaw, c'est ça, waaw, doo si am dara.
Doo am 1000 francs CFA. Loolu presque esclavage la sëñ bi. Fuñ ko teg? C'est que ñi moom gerte ñoo ci ne lii la ñuy fay, ñoom amuñu leen feneen fuñ jëm jël ko. Mais su fekkoon dañ ko réguler ne kuy xolli gerte liggéey bi nii la war a demee, lii lañ ko war a fay, mais war naa demee neneen.
Tey jii jotul sunu réew yi en tout cas signer ay accord de partenariat pour faciliter en tout cas dem beeg dikk bi, ku bëgg a génn génn? Je parlais de l'immigration, parce que est-ce que du loolu tanewul? Parce que barki dem bi am na lu ñu gis ci Kafountine, je pense bien que c'est hier, benn mooy seen embarcation de fortune yi dem ba ci large Gambie, nga daal di tàkk ci biir, plus de li sa nekkoon ci ay doomu aadama ëpp nañ 60, plus de 60 personnes. Dernière nouvelle yi ñu amoon mooy retrouvé nañ presque ay 14, 15 corps. Cette jeunesse bi nga xamante ni ñu ngi faatu en tout cas ci àll bi, di faatu ci frontières yi, ñu leen di exploiter aussi ci biti, jotul ñu am politique migratoire bu tegu ci yoon ngir voilà.
Waaw, xam nga.
Parce que ñu ngi wax li xew Melilla jeexagul, gis nga li xew Kafountine, mun nañu wax ni sax moo ko gën a metti.
Plus de 60 personnes yu.
Ah, sécurité bokk na ci xool ba gaal yi génn fan lañ jëm ak ñu yàpp. Bu doon am nañ police maritime bu ñu équipé, bu xereñ, ñuy def tour, parce que xam nañ fan la gaal yi jógee, ah, xam nañ ko.
Est-ce que du lu ñu durcir en tout cas, c'est-à-dire, je veux dire, peut-être seen dëkk la nag, ah, mooy ñi war a joxe service yi war a joxe visa ci yeneen dëkk yi. Est-ce que lu ñuy gën a am, lu ñuy gën a mettil nit ñi accéder en tout cas si seen dëkk yi, si côté am visa yooyu?
Waaw, ñoom la sax. Gis nga, c'est dommage dañu raté cloche bi, parce que Bill Clinton, ba fàttali ko bi Sénégal bokkee ci guerre Golfe bi, proposé na pour Sénégal bañ a am visa pour ñëw États-Unis.
Ah bon?
Wallahi amoon na, ñu bari xamuñu loolu. Loolu amoon na.
Pour Sénégalais mën a jël passe dem dugg Amérique sans demander visa.
sans Sans demander visa. Xam nga loolu bu ko defoon it, Sénégal yi ñoom ñëpp du dem Amérique, parce que boobaa dafa am luy jóge Amérique di ñëw fii.
Di ñëw fii, effectivement.
Noonu la demee. Mais ñi fi nekkoon booba ñoo ne ko kon Sénégal kenn du fi des. Ñoom loolu lañ foog, waaye dañ ko négocier wul. Bu ñu ko négocier woon, ah, General Motors wala yenn compagnie automobile yi, li ñuy piston yi ñuy defar ak pièces détachées yi, mais mën nañ ko defar fii Sénégal, di fay Sénégal yi ne fii. Xëy na doo ko fay 20 dollars heure, waaye di nga ko fay xëy na 10 dollars heure. Li fi nekk fii tey ci lu ñu war a mën a exporter États-Unis, mais kenn xamul nu mu toll. Pont, xam nga États-Unis ñu bari dañuy daaj kër yi, pont yi du ci fer lay jógee. Am nga 700 000 tonnes de fer. Ñii defar kër États-Unis yëpp, nga xam ne kër yi ci àll bi yi ci yëpp ay bois la, dañuy utiliser pont. Defar ko foofu mooy gën a cher defar ko fii. Léegi nag ñun nan lañ mën a concurrencer Chine pour que ñoom ñi nga xam ne bii du ñu importer, ñoom diggante acier la ñuy importer, waaye pont yi ñuy defaree kër yi ak yeneen matières yi nga xam ne bii mën naa jóge fii, muy ci mboq mi par exemple. Californie bi ñuy bay coton, mën nañ ko bay fii Sénégal. Californie cotton bi mën nañ ko bay fii Sénégal. Mboq bi, blé bi ñi nga xam bi tey ñi ngi koy wax.
Waaw, c'est ça.
Mën ngaa def combinaison blé ak mil, dégg nga moom, ak farine, wàññi blé bi, yokk yee 10, 15, 15 wala 15 %, 15 %, yokk yee pour am loo xam ne lii suñu benn expert daf ko expérimenté, mu ne ma mburu ma taxawut, te li ñu doon def ci blé dañ ci wàññi 30 %, jaxase ko li ci des ci mil ak mboq ak ñam bi. Donc yooyu boo ko seetloo, liñ mën a bay fii te am nga suuf, am nga ndox, am nga jeunesse mën a bay loolu. Mais soble bi ñuy wax naan dafay nëb, bu nëbee jël ko suul 6 weer mu doon engrais.
Ah, c'est vrai.
Waaw.
Sénégal booy gën di ngay xam ni suuf si, ndeysaan, suuf si yaatu na trop.
Ba Li ci yéeme mooy Sénégal dafa tàlli.
Defuñu si dara.
Amoo ay montagne, dafa tàlli. Loolu lañ suñu borom defal te bénéfice vraiment lépp mi nga aju ci nag leadership.
Et pourtant aujourd'hui, muy Sénégal, bon, Afrique de manière générale est menacée de famine ci li nga fi wax, ressources yi ñu am yëpp. Tey jii nii ñu ne crise bi am en tout cas au niveau de en tout cas entre la Russie et l'Ukraine, di guerre bi siiw bi nii, tax na ba ñu ngi naan crise alimentaire boo moytuwul dina am si yenn réew Afrique yi.
Mën naa am. Gis nga, crise alimentaire mën naa am.
Ban alternative, nan la ñu war a mën a def ñun exactement lu concret ba kii ko quoi, ba contrecarrer ko?
Gis nga, souveraineté alimentaire moom mën nañ ko am Sénégal ci 3 at, 36 mois.
Si 3 at.
3 at nga am souveraineté alimentaire. Ceeb mën nga ko bay fee ci Xelkom masalan, moom la ñuy wax upland rice.
Ceeb ci Xelkom.
Waaw, mën nga ko bay ci Xelkom, soxlaatoo parce que Am na technologie bi.
Ndax ndox mi dina doy?
Am nga technologie bi. Loolu moo ci xarañ gi am na pour bay ceeb fi climat bi gën a boo xam bi doo ko fa xalaat. Loolu Kenya def nañ ko, Nigéria def nañ ko, moom la ñuy tuddee ñoom en anglais upland rice, nga xam ne fi nga koy bayee du bokk ak su ndox mu bari bi ngay soxla. Di nga am ceeb te bio lay doon, du bari pesticide. Waaw, xam nga ñuy wax ay mbirum suñu système de santé.
Bala ngay am système de santé bu baax, da ngay xool li ngay lekk lan la. Engrais bi ñuy lekk, chimique bi ñuy lekk dafa bari. Waaw, naa koy wax, bouillon yi ñuy lekk nii.
Ah, c'est ça.
Dafa bari. Tànk wóom yi metteeg, bët yu lëndëm ak ndigg luy metteeg, yépp mi ngi jóge ci loolu. Mais léegi gouvernement bi, ndax am nañ politique pour contrôler fañ koy defaree?
Ouais, parce que sunu produit li ñuy lekk yëpp dafa bëri ay produits chimiques.
Mais sëñ bi, Attaque, maanaam crise cardiaque yu bari yeeg, malaise yu bari yeeg, jékki-jékki yu bari yoo xam ni docteur yi seen bopp man ñoo ma koy wax.
Moo si ëpp, moo si ëpp trop.
Ba ci ginaar yi ñuy yar, ba ci ginaar yi ñuy yar ne docteur dafa ma ne bi gën, partie bi gën a bon ci ginaar sax mooy cuisse bi. Ci pas yar yi, mooy pondeuse yi. 45 jours nga am ginaar.
Ah, ni leen xonte moom, c'est extraordinaire.
Xont bi am na lu ci ne.
Ouais, c'est ça.
Waaw, kon ñun, yow am nga suuf su baree baree bari. Te nañ arrêté suuf yi ñuy jaay.
Ñu arrêté suuf si ñuy jaay.
Suuf si ñuy jaay étranger yi, nañ ko arrêté.
Te Sénégal dafa yaatuwul sax, dafa rëyul benn rëy bi ba ñu bëgg a.
Danañ dem ba problème boobu dina jógi, jóg na déjà quelque part. Ci yeneen anam yoo xam ne xëy na ñoom ñu ngi doon exploité leneen. Waaye suuf yi ñuy jaay moom, nañ ko bàyyi Sénégal.
Voilà.
Le gouvernement, gis nga, man mos naa dem Inde en 2006, may laaj ci immobilier, ñu ne ma étranger mënoo fay jënd, mënoo fay am titre foncier Inde en 2006. Xaw ma nag loi bi changé na am déet. Mënoo ko fi woon am. Am na yoo xam ne da nga ko war a gérer ci sa dëkk, ci sam réew. Waroo bàyyi ñenn ñëw di la ko gérer.
Et pourtant étranger ñu ngi daw si en masse, di jënd des.
2023 bu ñu commencé exploiter, wala 23 wala 24. Selon bu ñu commencé extraire gaz bi, Sénégal xar Sénégal dina changer ci ñennat, ci ñennat. Loolu nag mooy indi frustration yi. Moo taxoon du ma tudd tur yi, am ñu amoon jafe-jafe ca Nigéria ak population ya. Ñu gis ne pétrole lañu génn, amuñ ci dara, ñi ngi gën a pauvre. Waaw, boo fekkee ne koom-koom dafa ne fenn déjà ba pare, nga loo xam sax yow créé woo ko. Xam nga pétrole moom créé woo ko yow, da nga faa fekk. Waaye su fekkoon tey da ngaa dem fu amul dara, loo xam ne lii suñ borom baax baax wala fa dara. Suñ borom baax la nga def fa dara ba créé koom-koom, loolee mooy ak njàmbaar. Waaye mais Vietnam dañ ko embargo pendant ñaata, 30 ans, te génn na ci pourtant.
Effectivement.
Dañ ko embargo pendant, États-Unis daf ko embargo pendant 30 ans, te pourtant génn na ci. Pétrole newu fa, gaz newu fa. Waaw, kon ñun dafa mel ni bu ñu amul pétrole ak gaz waruñoo mën a dem. Boo gisee nag ñu naan mbay mi, bu ñuy wax mbay mi dañ naan agro industrie, da ngay bay dara, diversifier ko. Rose sax mën nga ko bay Sénégal. Rose yi, rose rek mën ko am Sénégal. Ndax xam nga ne États-Unis ak Europe li ñuy dépense ci rose ay milliards de dollars la par année. Jamonoy Noël yi, c'est des milliards de dollars. Rose bi yëpp États-Unis, xam nga fan lay jógee? Colombie. Te ñun ak Colombie ñoo bokk climat. Mën nga ko bay fii Sénégal, di ko importer États-Unis. Waaw, te AGOA boobu nga xam ne kii sosoon na ko njëlbéen ga, mais mënoon nañ ci profiter. Nu mu tudd, vice président Al Gore. Waaye ñun dafa maanaam dañuy làkk rek.
Moo ma jaaxal, sëñ bi, ndax foofu sax laa bëggoon dugg, mooy soo xoolee lépp dañ ko jéggaane. Sëñ bi, suñ ko déggee bu baax mu wax, dafa mel ni mbay mi daal gëm nga ko lool, ni bokk na si li mën a sauver Sénégal, lu mën a dimbali Sénégal si suqali ko bu baax. Mais soo xoolee Sénégal ak ni ko Yàlla bindee, mais pratiquement lépp dañ koy jéggaane. Récemment, bon, sunu mbokk maliens yi, depuis lors dañ leen a embargo. Ñu ngi xaar si ñoom si jamono jii nga xamante ni ñu ngi waajal tabaski bi, ngir aussi seen i xar dugg si. Wàllu élevage dafa mel ni taxawuñu. Wàllu mbay mi, lu ñuy xewlu yu si bëri dañ koy jéggaane. Wàllu napp gi, pratiquement géej yi, dégg nga accord de pêche yi nga xamante ni saa su ne nit ñi dañ koy jooy. Lan moo manqué Sénégal? Volonté politique la wala quel est le problème?
Leadership ak volonté politique. Ñun dañoo embargo Mali ba pare di xaar Malien yi jox ñu xar.
Jox ñu xar, voilà. Donc lu doy waar la lool, waaw.
Gis nga,
Sëñ bi, d'accord wul si embargo bi?
Non, d'accord mu ci embargo bi. Du tout, non, d'accord mu ci embargo bi. Comme ni may bañ a critiquer opposition, suñu mbokku africain noir yoo xam ne ñoo bokk fayit, ñoo bokkoon lu ñu teg, ñu koy teg ba tey, ñoom ñuy jéem a fippu, du ma d'accord ci ñun di ko ñu koy def embargo. Moom mënoon nañoo taxaw wax ak tubaab yi ñu bañ ko embargo. Su fekkee ne dañu nekk ci àdduna su libre, a free world comme ni ñu koy waxee, Mali bu leen neexee signé accord de défense ak Russie wala Chine wala feneen. Comme yow boo nekkee fii président de la République wala président Macky Sall nekk ko, am na droit signé accord de défense ak États-Unis wala Chine wala feneen, n'est-ce pas? Nekkatuñ ci colonisation maintenant, ndax yëf yi dafa wëlbatiku léegi. Bu dee colonisation amoon na, bu dee esclavage amoon na, te léegi muy amee ci yeneen anam, kon ñu xam ni nga amee ci yeneen anam. Te la ngay war a njëkk a régler mooy sa mbay ak sa transformation li ngay bay ak sa école bii ne Sénégal. L'école sénégalaise mooy problème bi, parce que yow dañ laa jàngal ab jàmbur, di la bàkkal ab jàmbur, di la kañal ab jàmbur, nga nangu ko, ñu la koy jàngale ci làkku jàmbur. Donc booy importer lépp moom la bett. Da ngaa importer saw làkk, làkk ko saw làkk, n'est-ce pas? Ñi ngi lay kañal De Gaulle ak keneen ak keneen. Mais booy importer bu mu la bett. Donc jigéen boo demee Turquie, ci àll bi dañuy def fromage foofu. D'accord, yow demoon nga Turquie, xam nga ci dara. Mais loolu lu yomb la, sëñ bi, dafa jafewul. Mën koo jàngal ñi ci àll bi, waaye yaa ngi bàyyi ci mbayum 4 mois sur 12. Waa kaw gi ni ñu koy waxee ñoom depuis 1960 Sénégal nekkatul quatrième pays, dégg nga maam, bi nga xam ne mooy am gerte. Te quatrième bi la woon day les États-Unis, defe naa ne l'ex Union soviétique ak l'Inde, su ma jumul, quatrième la ñu woon. Léegi génn nañ foofa. Man moom laa jàng histoire, may nekk lycée Blaise Diagne. Jéemuñu dara. Senghor nag moom ab homme de lettres la woon, xanaa ñun woon ci technologie. Donc fi nekk nii retard bi ñu accusé bu ma naan l'école sénégalaise, mais lan la ñu japonais bi rawee, étudiant japonais bi lan la rawee étudiant bi nekk UCAD? Wax ma établissement privé yi, UCAD lay wax.
Serigne Moustapha Mbacké Gaïndé Fatma, candidat à l'élection présidentielle 2024, ndax sañ nañ ko wax?
Incha Allah, déclaré naa sama candidature ca New York laa ko déclaré. Dafa moom fii déclaration bi, waaye fas naa ko yéene su ma amee tal gi ak man gi, incha Allah.
Kon mun nañ jàpp ni Serigne Moustapha Mbacké Gaïndé Fatma mun na doon sunu alternative en 2024.
Waaw, mën na ko doon de. Bu dee yéen a ngi seetlu, xam nga am réew dafay ànd ak dal. Déglu leen nit ñi te bañ a topp sant wi wala tur wi. Li may wax, bu dee am na sens pour Sénégal, ngeen lëkkale ko ak lu keneen di wax. Bu dee am na sens pour Sénégal, li ma jéem pour Sénégal, wax naa ne fii indi naa fi ay investissement. Li ma fi proposé ci investissement mat na 1 milliard de dollars diggante 3 at yi weesu. Pooru Kaolack ak 360 mégawatts muy benn. Demoon naa sax bay wax ak société bu mag ci États-Unis pour ñu désenclaver Casamance, Kédougou ba Casamance, chemin de fer bi. Mais est-ce que c'est rentable? Loolu mooy jafe-jafe. Investisseur dafay xool retour sur investissement.
Effectivement.
Du ñëw du ab bàyyi defal Yàlla. Donc li ma proposé fii Sénégal, assainissement Touba ak adduction en eau potable, proposé woon naa ko, wax naa ko sànq jamono sëñ Laaj Baara. Donc dafa am lu mu proposé Sénégal yoo xam ne yi xëy na ndax ay candidat jëm nañ ko def, ndax defoon nañ ko. Ana preuve yi? Man am naa preuve yi, mën naa ko indi fii ñu teg ko ci taabal ji, ngeen xool ko. Waaw, kon avant may doon dara ci li ñuy wax loo mën a yor ci Sénégal, nekk président de la République, mais am na lu mu, en tant qu'homme d'affaires, homme privé, am na lu mu proposé pour Sénégal. Consultant la, indi naa pour Sénégal dara. Jéemoon naa proposé Sierra Leone ak Gambie gi ak Guinée Conakry, n'est-ce pas? Bu ñu toppoon loola, Yàlla xam na ne kon tey ñett ci yooyu, trois enjeux yooyu, benn ci moom dañ ci génn. Te Sénégal chaque année dina soxla 150 plus mégawatts. Da day yokku, besoin bi dafay yokku. Président Macky Sall, programme énergétique am bi Programme mix énergétique boobu mu wax noonu, benn moo ko manqué woon, muy jëlee mbalit yóbbu ko énergie. Proposé naa ko daaw 60 mégawatts pour Touba. Xam ñaari jeunes ñoo ci mën liggéey, 3000 jeunes.
Lan mooy problème bi?
I don't know. Maanaam proposé naa ko, yor naa ay accusé de réception de la présidence de la République. Donc yegg na fa mu war a yegg, tontu wuñ ma, maa ngi déglu ba tey.
Xam naa point bi ñuy daanalee, di fàttali ni ñu ngi fi dalal Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, di président Nasrou, di candidat déclaré à l'élection présidentielle de 2024. Ni ngeen ko gisee noonu, di nouvelle alternative pour la solidarité et le rassemblement et l'unité.
le rassemblement,
Incha Allahu rabbi. Serigne Touba Khadim Rasoul, tudd nga fi sànq dëkk bu sell ba du Touba. Ni nga xamante ni ci diir bu gàtt gis nga ni mu ko ni mu ko ni mu ko lim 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 réalisé Touba, Serigne Touba. Donc peut-on, mën nañu wax ni Sénégal, Afrique, le monde, Serigne Touba mooy solution bi?
Absolument, te mën nañ ko argumenter.
Waaw, voilà.
Avec succès. Durant la Grande Dépression, la crise de 1929, Cheikh Modou Moustapha initié na pour tabax jumaay Touba chemin de fer bu 50 kilomètres.
Effectivement.
Diourbel Touba. Mu entamé ko, ñu ne kii day gént. Loolu la ñu waxoon, la xamut li muy def, day gént. Ah, tubaab yi pour gàllankoor ko teg koy conditions yu bari: lii la gars yi war a lekk par jour, lii la ñuy ceeb bi nii lay toll, yàpp nii lay toll, et cetera. Cheikh Ibra dox jéego yu doy waar.
Ngasum ray ma.
Waaw, 1500 personnes, 750 yi moo ko indi.
Moo ko joxe ci.
Ku am ambition tabax néegub Yàlla, waxuma à usage commercial de, néegub Yàlla ngay tabax, ñu ne la il faut nga am lu transporter matériaux de construction yi ca barab ba. Mu engagé loolu, ñu jox ko 7 ans, mu def ko ci quelque un an et quelque. Loolu du modèle? Waaw, da ngay xool ñoom lan moo leen animé bañ mën a def loolu. Yoroo budget, Grande Dépression nga toll 1929, àdduna si ñi ngi ci ndóol, ngay xalaat tabax juma, waaye ñu ne la daanaka boo seetloo, buñ calculé woon dëgg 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 la dem ci chemin de fer bi, est-ce que nekkul trois quarts juma ji? Waaw, dañuy wax loolu. Donc loolu modèle la, comparé ko ak TER bi nga xam ne bii tey ñu ngi koy def diggante Dakar ak banlieue bi, mu war a yegg xëy na fële. Kon defe naa ne tey en 1929 ka engagé woon loola.
Ah, c'est 50 kilomètres. Ah.
50 kilomètres de voie ferroviaire.
Si benn communauté.
Matuñu 250 000 personnes.
Voilà.
Matuñu woon 250 000 personnes. Amul woon immigration. Amuñu pétrole, amuñu gaz. D'accord. Amul immigration, amuloo pétrole, amoo gaz, amoo financement. Auto financing. Kon communauté bi def loolu, mais sëñ bi, mais da ngay lijjanti ba xam nuñ def ba def ko.
Benn.
Lan moo leen animé? Muy benn. Edem Kodjo nekkoon na fii président OUA, nee na woon bu ñu sukkandiku woon ci njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba, danañ am paix, danañ am prospérité. Paix ak prospérité, islam, salaamaaleykum, mooy jàmm na ne ci yow. Jàmm lañ jiital d'abord. Jàmm la borom Tuubaa jiitaloon. Malgré pression ba nekkoon ci moom ak liñ ko doon def néegum Ndakaaru bi ci njaayum suuf mi. Parenthèse bi mooy ubbi la. Fii sëriñ bi nekkoon ci Ndakaaru, bu ñu lijjantee ba jaay ko, dañ ko dégalee murid yi, musulman yi.
Fii sëriñ bi nekkoon ci Dakar.
Waaw. Xam nga am na ñu ne Camp Dial Diop la.
Ah, Camp Dial Diop.
Am na ñu wax loolu, am na ñu ne Camp Dial Diop la. Am na ku ne woon Camp Lemonnier la, waaye benn la ci. Foofu dañ ko war a xool, dem di ko visiter ji. Parce que dafa am lu fa xewoon foofu dongul. Sëñ bi waxee ne su ma ko xalaataatee naroon na engagé guerre par les armes. Foofu dong la ko waxee. Te lu ne dajaat na ko après foofu, te wax ko feneen. Alors si loolu patrimoine la, parce que ba ma demee Mayumba di fa def recherche, di bind série boobu may bind noonu, demoon naa Mayumba, benn taalibe Cheikh Omar Fouti, sëñ Abdoul Kane la tuddoon su ma jumul. Dama fa jóge ñëw parce que dama confronté prêtre bi, Jean-Marie Moreau mu ne ma Sëñ Tuubaa mosul ñëw Mayumba. Yéen jàng ngeen.
Effectivement.
Li yashhad benn abda man yafru zanba. Kaw nii xadeel Mustafa bahru Mayumba, loolu moom leer na. Mu ne ma Sëñ Tuubaa mos, le Cheikh n'est jamais venu ici.
Dañu bëgg a effacer histoire bi.
Ma ne waruñ ñëw Sénégal. Kan woo ma ne ma sëñ bi waxal xalifa général dem mu wax ci. Rasé nañ néeg bi Sëñ Tuubaa nekkoon fii ci Mayumba. Doo ko fekk, dem fa doo ko fekk.
Ah bon?
Rasé nañ ko booba 2001 dañ ko rasé. Loolu kooku ki def loolu, Jean-Marie Moreau, fan dafa jot ordre wala moo ko def ci tey bakkanam? Parce que île boobee sëñ bi nekkoon, Vatican moo ko jënd, moo ko moomoon. Léegi nag ku ko rasé loolu néeg bi pour bañ a bàyyi traçabilité, parce que moom mi ngi défendre thèse am ne sëñ bi new fi woon, xam nañ ne ay nar la, waaye pour mu bañ a bàyyi trace ne sëñ bi fii la jaaroon, mu rasé lu néeg ba. Waaw, dama fi profité wax ne fu ma toog wax ko, archive yi aju ci Serigne Touba entre 1895 ak 1902 la ko tubaab bi déclassifié. Fu ma toog wax ko. Parce que ñu ngi ne nem mel ni dara xewutoon. Dara xewutoon. Loolu mooy bul bind sa histoire. Ñun dañuy wax rek, dañuy conférence yi bari na, waaye bind de façon vraiment bu leer, nga xam ne nit xale dañ ko mën a jàngi ëllëg. Gaa yi defaguñ ko.
Dëgg la.
Te bala ngay mën a bind sëñ bi, il faut nga di ñaari version yi: version tubaab bi, Omar Ba jox na lañ ci lu bari, ak version sëriñ bi.
Sëriñ bi, voilà.
Voilà, donc loolu sëñ bi comme modèle ngay indi. Kooku wax na loolu. Dem naa département d'État, Lawrence Selski mu ne ma: "We want to work with Touba." Ñun dañoo bëgg liggéey ak Touba parce que ay liggéeykat lañu, dañoo jàmbaare. Lan moo tax Touba nekk deuxième ville du Sénégal? Fan la jógee? Lan moo tax Touba sur fonds propre di defarlu ab université? Te université boobu nañ ci jëli matuwaay, nañ fexe ba mu am autonomie par rapport courant bi ak contenu programme yi.
Programme yi, waaw, c'est ça.
Waaw, te ñu sécuriser système informatique bi ba xaka yi ne ci biti Duñ ci mën a am accès.
duñ ci mën a am accès.
Waaw, kon loolu maa ngi ciy wax, nañ ci waxtaan léegi si sëñ Ahmad Badawi. Donc sëñ bi modèle la pour la paix. Kooku leer na sëñ bi. Mais bu ne woon nañ engagé guerre par les armes jamono boobu, mais bu dee am na kenn kuy faatu, Cheikh Fall mu njëkk a faatu.
Waaw, c'est vrai.
Amul sikk, mais da ko fi bàyyi. Donc man mënuma prôner violence. Boo ma doore nag, su ma neexee dinaa fayu, loolu Alxuraan wax. Waaye oft forgiving, most merciful. Saa soo tooñee mu jéggal la, bu la neexee nga jéggale, teewul di nga am gain de cause. Donc fi mu ne nii, bataille bi nekk suñ diggante ak tubaab yi, sëriñ bi moom moo ndox suñu diggante. Xaadimu Rasul la wax. Tëbul tëb ne maa ko doon sallam. Bu dee gëm nga ne mi ngi dund, mi ngi ñëw léeg-léeg, moo ko ne yow yaa ko doon.
Waaw.
Test baa ngi noonu.
Allamani rahmaanu fi safina.
Dañ ko nommé ci Daaru Xudóos, confirmé ko ci gaal géej gi. Mooy bay di nga wax léegi, allamani rahmaan fi safina. Mu war a jàkkaarloog épreuve yi, 285 épreuve. Waaw, loolu mooy fi bind lu bare bare bare. Donc loolu ñun li ñu xam ci épreuve yi mooy jeewal. Xam nga lan mooy épreuve jeewal? Njàqare. Ndax sëñ bi nekk na kuy jàq, bu jàqoon maam seytaane jël ko. Njàqare, fear, loolu mooy épreuve bi njëkk. Ñaar rakka yi mu am ñemeeg julli ci kanam gouverneur, moo accéléré yëf ya lool. Kii dafa ñëw suñu tribunal, conseil privé, taxaw di julli, dañ ko génne. Day seen rapport mooy dañ ko génne, këram yi tas, mooy xusuur yi xalaat, n'est-ce pas? Tër ba ñi mu doon jàngale ñu fàtte li muy jàngale. Ah, ñu fàtte li muy jàngale. Kon ndekete yëf yi mi ngi ci njàngale mi. Loolu lañ doon bañ mu law. Loolu nag fi mu nekk nii, musulman yëpp a ko moom, musulman yëpp a ko moom. Donc ñun buñ ci sukkandikoo mais mën nañoo dem Sëñ bi dafa indi mbay ci tool yi, indi jàngale ci anam yi nga ko soxlaa. Waaw, bu fekkee ne dañoo bëgg a yar gone yi Sénégal, mais nañ jàngalee Nahju Qadaa'il Haaj.
Waaw.
Amul dem ak dikk, nañ won arabisant yi Nahju, ñu gis ko, ñu jàngal ko gone yi. Du def nañ fi case des tout-petits. Lu ñu leen di jàngal? Lu ñuy jàngal case des tout-petits? Waaw, nañ indi Nahju. Bu ñu bëggee génération yi di ñëw à partir de jardin d'enfants yéeg, nañ leen tàmbali jàngal Nahju. Loolu mooy bataille bi. Ñun jàngaluñu suñu bopp. Cheikh Anta Diop sax jàngale wuñ ko université.
Dañ ko tuddee rek ah.
Mais sëñ bi, c'est extraordinaire. Dafa yéeme, maanaam da xaw ma lan moo ñu dal daal. Moo tax tubaab yi yëpp yëpp ñenn nat ci ñun.
Doy na waar.
Yabuñ ñun ñëpp, waaye yab nañ ñenn nat ci ñun.
Doy na waar.
Loolu moom leer na.
Sëñ bi, di la jaajëfal bu baax a baax. Xam naa ni débat bi riche na.
Mat na, alhamdulilah.
Yaatu na, macha Allah. Teg nañ ci sax 15 minute te yëguñu ko.
Loolu.
Ndax solo gi ma am. Di jaajëfal mbokk yi ñu doon topp ci biir réew mi ak ci biti réew. Sëriñ professeur Dame Sène nekk Touba, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Mu ngi lay moom nee na moom sëñ bi moom faaw rek nga boole ma ak moom. Jox ma numéro am, sëñ Dame Sène Touba, ñu ngi koy ziar bu baax, ñu ngi bàyyi xel jotaay bi. Di ziar bu baax Sëriñ Lamine Fall nekk Touba Genève Suisse. Moom it mu ngi bàyyi xel jotaay bi bu baax a baax. Ibrahima Ba, ñu ngi koy ziar. Soxna Ami Diall, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Alioune Badara Sy contribué na si yu bare ndeysaan, xam naa ni moom ñàkkul beneen yoon dina bokk si plateau bi. Sëñ Alioune Badara Sy moom di professeur, moom tamit di borom xam-xam bu baax, wax dëgg Yàlla, di bàyyi xel jotaay bi. Soxna sëñ Sini Mbay, Sini Mbay, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom it di bàyyi xel jotaay bi. Waaye it mbooleem waa Lamp Fall équipe bi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si coordination plateau bu am solo bi. Sëñ Jile Abdoul Khadir Samb, ñu ngi koy ziar, mu ngi bàyyi xel jotaay bi. Sëriñ Xarim Ndiaye Kayar si jotaay bi la waroon a bokk. Waaw, sëñ Fallou Gaye, ñu ngi leen di ziar bu baax. Ñoom bañ déggee ni sëñ bi la ñuy dalal, seen xol sedd na lool. Wax dëgg Yàlla, xam naa ni ñàkkul ni sëñ bi danañu mayaat beneen jotaay boo xam ne dañ koy gën a yaatal.
Waaw, incha Allah.
Incha Allah. Jaajëfal bu baax sëñ Ibrahima Gueye ak mboolem personnel bi, sëriñ Alioune Thioune mi ñu jox opportunité bi, te xam-xam feeñ na fi bu baax a baax. Mbàkke, di la jaajëfal bu baax a baax. Yan kàddu ngay tëjee?
Waaw, xanaa di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Sénégal jàmm am fi ak dal am fi, te ñu gindiku ci suñuy priorité, te suñu institution yi nga xam ne moo war a indi sàmm dal gi, ñu gën koo suuxat, gën a xool li dëppook ñun ak suñuy yëg-yëg ak suñuy pas-pas, jéem ko cee def. Te ñaan daal jàmmam fii ci Sénégal. Sénégal mu jàmm, waaye nag man damay dellu ci ñaan ko Sëñ Abdou Lahad: ku fi nar a indiw ay di nga dem.
Waaw, loolu de wér na.
Amul sikk, laa jël Saddam Hussein.
Waaw, loolu de wér na. Mbacke, di jaajëfal bu baax a baax nag Cheikh Mbacke Diop ca Grenade. Waaw, ca Espagne, mu ngi lay nuyu bu baax a baax moom, wax dëgg Yàlla, di sunu mbokkum Daaru Xuddoos. Sëñ Cheikh Mbacke Diop, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Moom ku am yitte te am Pastef te baax lool, ñu ngi koy ziar bu baax. Sëñ Abdourahmane Ndaw, jëriñ Abdourahmane Ndaw si barab bi, nee na mu ne sëñ bi lool, mu ngi lay ziar bu wër a wër, ak mboolem mbokk yi ñu doon topp yëpp rek. Xam naa ne émission bi riche na, topp nañ ñu si Facebook bi, waaye topp nañ ñu aussi si YouTube bi, di ñu topp aussi ñi ñu doon topp it si télé bi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, sëñ bi di sant, suñu xol sedd na lool.
Alhamdulilah.
Xam-xam génn na fi. Xam naa li ñuy wax rek mooy jox sëñ bi rendez-vous 2024. Incha Allah.
Incha Allah, waaw, incha Allah.
Voilà, ñu ànd ak sëriñ bi ak mboolem ñi nga xamante ne xëy na liggéey réew mi moom moo leen ñor. Incha Allah, te bàyyi xel bu baax a baax rek nekkinu askan wi ni nga ko waxee. Di la jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal Baye moom wax Jaañ mi nekkoon si caméra yi, si réalisation bi, di jaajëfal bu baax a baax Mohamed Thiam ci wàllu régie bi ak Abdou Sow si wàllu son bi.
Ñuy ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér.
Waaw. Amiin, amiin.
Suñ borom sàmm ko.
Amiin.
Ci noonu biir ak noonu bitti.
Amiin.
Ngir dafa am ambition, xam na dayub sëriñ bi.
Dëgg la.
Te mi ngi koy yéem a jox, mi ngi wax ak ñun ci wax ak ci jëf. Loolu nag nit ñëpp, jullit yëpp dañ cee war a jàngate dara. Di sargal aussi sëñ Mahi Niass bi nga xam bi demoon na Soudan ba di jàmm foofee, Cheikh Mahi Niass, waaw. L'islam yëpp la ko defal.
Dëgg la, dëgg la.
Donc di ñaan aussi sëñ Babacar Sy Mansour.
Dëgg la.
Nga xam ne Sama diggante ak moom, du ma ko wax fii.
Waaw, dëgg.
Waaye nag Soxna Awa Cissé xam na ci dara. Aziz doomam ma nekk New York, maa ngi koy nuyu. Ak Nafi doomam. Samay jarbaat lañu.
Sénégal, li ñu suñu borom defal, yaakaar naa ne du ma ne deful ko benn réew, waaye réew yi ñu ko defal bëriwul.
Bëriwul, sëñ bi. Xaadim Rasul amul ci beneen réew.
Ci dëgg la.
Loolu mooy li am, c'est un fait boo xam ne bi dañ ko war a nangu. Xam ba xam jeex, xam sa bopp ci dàq.
Dëgg la.
Xam ba xam jeex. Suñu borom sax daf ne, hadis bi daf ne ku xam sa bopp xam Yàlla. Boo xamee li nga tële, xam ni nga néewale, xam ne ki la sàkkal lii jox la oxygène free, yaa ngi noyyi oxygène te fayoo ko, te boo butéel ndox bi da nga koo jënd.
Waaw, c'est vrai.
Kon boo xamee sa bopp rek di nga am loo xam ci suñu borom. Waaw, di ñaan suñu borom sotti fi jàmm fii ci Sénégal ak ci Afrique. Ndax africains yi dañoo sonn.
Waaw, lool lool.
Dañoo sonn.
Lool lool. Mbacke, sant nañ la bu baax a baax.
Tubaarkalla.
Jaajëfal mbokk yi ñu doon teewul yëpp si seen édition spéciale bi di spécial émission waxtaan. Ñu amoon mbégte lool dalal si sunu sëriñ, Sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ci xam-xam beeg disponibilité bi, di ko jaajëfal bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm. Incha Allah jox leen daje beneen émission waxtaan si fan yi di ñëw, incha Allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Amin Mbacke, amiin.
Wahhab ya Razaq ya.